On, and I'm using this iPad of my daughter that is not very. Ooh, guess who have eyelashes on and everything? Hi, hello, hi, how you doing? Guys, this what's happening. I'm gonna be talking in Wolof about what's happening. Salaamu aleykum. Alhamdulillah, jàmm ngeen. Yoon wi lu mu metti metti. Ana suma woy wa sax? Maa dikk si tey di wax si Gambia Facebook current affair bi xew nii ak lu ci suma xalaat, of course. Anyway, just Allah not sleeping, nothing else. Àdduna ngay bàyyi sa loxo. Àdduna bi yëpp ay coono la. Yaa ko attan. Xaar leen ma make up ba pare. Suma make up bi léegi tey mu pare ndax def naa bët ba pare. Ñëwul dara. Defuma dara lu toggi xañ gannaaw suma make up ba vidéo pare. Toggi reer. Toggi reer de laay make upul ak vidéo. Ak call suma nijaay mu gis sama make up bi. Laya. Happy New Year. Dinañ la jaay doole. Ranke aye. Mi lu mu metti metti. Li nga doon ren ten teren, ren ten teren ten ten ten. No. Life, man, life, life, life. God of these days doesn't wait. God of these days do not wait. Allah, why don't you wait little? Why are you just attacking us with what we are doing without even waiting? Yoon wi nii la. Guys, something happened that I'm so like, what in the world? How is God working so quickly? But anyway, I want to talk it in Wolof. If you guys want me to talk about it in English, it's gonna be difficult because it's a long story to what happened. But if I have to explain it in English, it's a Gambian community issue, okay? And some Senegalese are involved too. So I want to speak in Wolof because of this, guys. I'm so sorry. But God, Allah, how you working so fast, Allah? What's happening? Subhanallah. Anyway, let's listen to this guy. I want to dance. And this is my dress. Hey, how do you go and reduce your boobs? How do you reduce your boobs? I don't even have money for avocado, not to mention reducing my boobs. They're always on the way of every dress I'm wearing. Then again, then again, then again. Then again, again. What the best New Year in the world, guys! How is this New Year the best? Allah doesn't sleep. Anyway, me I know Allah don't sleep, so some of you don't know that Allah don't sleep. You forget that. Anyway, you keep finding your brick. Very good now that you meet your dumb bike. Very extremely good. You guys like to find brick, and then you say me, I'm the only brick finder here. I'm not the only brick finder there. Okay. Oh. Anyway, let me finish my makeup, guys, before I jog on to this awesome 2021 first topic Bit though, I think this foundation is a bit dark, but I'm not sure. Listen. To be honest, I like my face when it's no foundation. Even though the lightning is not good. Woo. Because my skin is just foundation or no, I love water and avocado and all of that things. So they are my foundation. Baobab, all of that. Hello, Sister Gina. How you feeling? I hope you're feeling better, my lovely sister. I don't want nothing happen to you. Nothing is gonna happen to you. You're gonna be perfect and live in this world over 100 years old. We're all gonna be together here for so long. Inshallah. Adi, what's happening? My followers are gonna see you finding bread behind me there. Adi's here.
What?
Come and say hello to them. They see you, you don't have to scroll down.
How can they?
Adi's scrolling down so you don't see him, so he can come out this way without you seeing him. Come this way. Come and say hello to them. Sit down. Talk. Waxal hello. Wax leen ne yaa ngi bëgg a xibbi sa YouTube channel, sa gaming channel.
I want to, I already opened it. I've already created a small array of videos.
Gaming channel.
Yeah, I made two videos.
Tell them Happy New Year and everything, Adi.
Yeah, Happy New Year.
What is your wish?
Have a good 2021.
Let me interview you, Adi. What's your wish for this year?
I wish that my YouTube channel is very successful.
That's so funny.
And I also wish
channel. What's your channel gonna be about? What's your channel name?
Good content, because I create good content.
Content? I thought you were doing games.
It's called, yeah, it's called Good Content. The game, it's called Content, but the game content is content.
All right, yeah.
You know? Yeah. Playing video games It's called Good Content.
is also content. What's your channel name? Or you gonna?
I'm probably
gonna change it. Oh, it's just called Good Content.
Yeah.
Wait till you change it to something, and I'll see the link anyway.
I don't know what I'm gonna change it to.
Their children will follow you. Suma doom bi dafa am gaming channel. Wax ko si wolof.
Yeah.
Wax ko followers, wax ko followers yi.
How do you say that?
Tey rek ngay dee mu ne how do you say that? Xalaatal noo koy waxee rek. Li may wax ak yow wolof yëpp, Adi de billahi fooy demoo Gambia doo wax wolof. Fatou sax ko tane si wolof fa gàlle.
I know how to say me. That's man.
Lan? Luy man?
Me is man, right?
Me.
Yeah. Right?
Me is not man. Man is góor.
No, I mean.
Ah, waaw, man, man.
Yeah.
Wow, yeah, you're like man. So I thought you were talking about man as a man, English man.
No.
English man.
I'm sorry.
Adi, I mean, waxal si wolof ne, waxal ne hubbi naa YouTube channel.
Ubbi naa YouTube channel.
Ta.
Is that good?
Waxal ne ta channel yi game la, wala nga ne game laa fay play.
Ta channel yi game. What do you say at the end?
Game la.
Game la.
Xamoo game la.
Sorry.
Robi nañ la wala game la sax xamoo ko.
Yeah.
Waxal ne ta channel yi game la.
Yeah, I can't speak.
Waxal ne channel yi game la.
Channel yi game la.
Waxal ne danaa ko subscribe leen, waaye dinaa ko séddoo after ngeen subscribe, dégg nga? Seen doom yi, pour seen doom yi. Waxal ne, wax leen seen doom yi ñu subscribe.
Yep.
Wax ko.
If you have children.
Déedéet, wax ko si wolof ba pare. Waxal leen seen doom yi ñu subscribe.
Huh?
Wax leen seen doom yi ñu subscribe.
Wax leen
seen doom yi.
Seen doom yi
ñu subscribe.
Ñu subscribe.
Good.
Yeah, that's some Wolof
for you. Léegi ñaanalal nit ñi si New Year bi.
Happy New Year, happy 2021. This year can't be worse than 2020. It's physically Yeah, it
impossible. It cannot be. can't be, yeah. Okay. And pray for people to have a good year.
Yes, I am praying for you to have a good year.
Thank you, Adi, and you too. What's your wish for this year? You said your YouTube channel and what?
My YouTube channel to succeed and for a great fortune to fall upon this family.
Oh, thank you.
Hey, no problem. Just me being a great person.
What about my new project? You're not gonna pray for my new project?
Oh, yeah. Oh, yeah, I forgot.
You prayed for that, yes, last night, but now you forget.
Yeah, Your project, Calls from Africa, to do well as well.
Project Embrace.
Project Embrace. Is that what it's called?
Yeah, it's part of Call from Africa. But it's my part of it is called Project Embrace. Thank you, Adi.
You are welcome. And thank you for having me.
See ya. Thank you. Thank you. Hello, guys. So we are gonna be talking in Wolof, but I don't know. I want to talk about these things in Wolof. Hi. Is this your first time on this chat? And your son very handsome. Enjoy the year. Thank you. Hello, sis. Hello, everyone. Marshall Bojang. Hello, Vanisha. Hello, Sister Gina. I hope you get well, Sister Gina. Sister Gina, when you doing your next live again? I'm gonna make sure that I joined and I'm gonna make sure I look cute like this. I try to do the eyelashes, but I'm so bad. It's like I don't know if they're sitting properly. Anyway, it doesn't matter. So I'm gonna be talking in Wolof about what's happening, Sister Gina. I'm so sorry, but I want to talk in Wolof because these things are very... Maybe I'll speak a little bit in English, okay? But I don't know. I don't want to complicate things because it's too much to explain. And if I have to explain it in English for you to understand it, then the whole video is gonna finish and I'm not gonna have energy for the Wolof part. This dress is so nice, but just bless me still anyway. Get down. So what happened is, I'm gonna talk in Wolof, okay, guys? If you want me to talk in English, you really want to know, let me know. I will talk a little bit in English for you and continue, but I'm gonna talk in Wolof. So, mbokk yi, xagsi leen si YouTube channel bi, xagsi leen si wax ji. Wax ji de, yéen ñu si bëri xam ngeen lum do already. Taxaw leen ma play suma faana faana background music bi sax. Fi mu ne suñ community sibbutu gi ci ne moo waral wax ji de. Community bi nga xam ne ñëpp a sibbutu, daanaka ñëpp a sibbutu, te ngeen foog ne Amie Jobe rek a sibbutu. Yéen li ngeen foog ne Amie Jobe rek a sibbutu nag mooy seen problème. Fekk xamuloo ne sibbutu mi duhut Amie Jobe moom kenn rek, du ngeen xam jàmm. Lii mooy problème bi. Problème bi mooy yéen ngeen a bokk si ñu sibbutu mi, waa Amie Jobe ngeen wëccee sibbutu mi. Xaw ma ndax def naa powder, xaw ma. Did I already did my powder? Can anyone remind me? I will just do it. I don't think I did it. I might did it, but I can't remember. Doesn't matter. So su fekkee da ngeen a sibbutu ni man ba pare, féetale ma sibbutu mi man kenn. Haa, ay da ngeen xam ne yéen ngeen a sibbutu walla xëppatalaw. Waaye laal ngeen laalaake te laal ngeen seen doomi baay. Tasee ngeen ak seen doomi baay rik. Te yéen xam nga ngeen man ngeen yëpp. Man mu jàng mi te jos tey say téeméeri yoon te di ko wax ci suma community bi, ngeen def ma dof. Dofuma de. May wax li ma métti pour ngeen ba di ko def nit ñi, dimbale community bi lii génn ci. Moo tax ma di ko wax, di wax li ma defloo yépp, métit bi li ma defloo yépp, ma di leen ko wax ci xol bu sedd pour ngeen dimbale yeneen gune yi. Waaye déedéet, ngeen twist ko di ma ko tàncee, golo gu jóg tàncee ma ko, golo gu jóg tàncee ma ko. Te kat bu leen neexee bu ma ko nit ñi di tàncee ngeen seleng lu ànd ak nit ñi di kokkali di ree. Ak yéen ba ngeen xamee ne ngeen ne ngeen di def positif yi ya, good yi ya ngeen di def positif yi ya, man doo yaan ngeen a positif te baax. Ngeen gis nit ñi di ma tànc fan yile ci interview bu ma xam, ñu ñëw fa di ma bulli, di ma tànc, di ma xasee child marriage beeg, di ma xasee trauma ak dof ak bëri wax ak lu ne ñu di ma ko wax. Ñëw ci suma interview ba di ma tooñ, di ma tànc ba may jooy hikki hikki ni gune gu ndaw, suma doom ji di ma nax. Ngeen toog di seetaan di ree ne patt ne yereng. Koolu leen ma, koolu leen nit ña ne leen wax leen Amie Jobe mu ñu ba ñu ne li ngeen ko def ji ñaaw na. Su fekkee kool ngeen ko, I don't know. Koolu leen ma ne ma xaaral ma kool nit ki ngeen wax ak moom, you know, si lim leen tooñ, mu ñëw balu la xàq, nit ñi gis ko. Nothing. Gannaaw ngeen ne yéen ay wax, yéen a yàgg ci Facebook bi di wax jàmm, di dimbale nit ñi, di solidarité nit ñi. Yéen a baax, yéen a xam nu ñu defaree community.
Amie Jobe mooy ku jàngut, ku dof ki jàngut, jongut te depressed te confused. Ok, fi mu ne ba ma Yàlla xàtteeg yéen nag, mooy ba ngeen seetaanee seen xariti YouTube yee mandooyaan di ma bulli, di ma xas ca suma interview ba te joteewu ñoo man lenn ngir fañ xañaan te yabaate te bon. Gis Amérique yi, waa Amérique yi la jóg bugg a liggéey ak man rekk, ñu jëfuur ñëw ca interview ba di ma tànc naan lii di xew ci ñun, lii xamul ci suñ culture, toogal te réglé te sotop ngaa traumatise te dof. Lu ne ñu di ma ko wax, ngeen di ma xex-xexee, yéen ñëpp ànd di xex-xexee ne pat. Dal di ñooña def vidéo naa fekk ca ëllëg sa nag, dal di ne man de mais ñun fa ñuy positif 2020 bi ñëw ni 21 million bi fa ñuy positif te baax, ñun nit ñu baax lañ, fa ñuy positif te baax. Ngeen dugg ca vidéo ba, ñooña tagg leen, ngeen taggante seetaan Amie Jobe dof bi muy jooy. Ma ne Yàlla, su fekkee ne ñii mosuma leen a xéene lu bon ba ma tàmbalee wax ak tey suma community bii, da ngeen xam ne man Maam Jaara Buso suma maam walla. Ma ne Yàlla, su fekkee ba ma tàmbalee wax ci community ba tey, métit bi ma community bi ma dund ci suñ xaada, ci suñ culture bi, moo tax may wax pour nit ñi métit bi génn ci, aka jos wax mboolem yu ma jaar yu bon rek pour nit ñi buñ ci jaar. Ñii jël métit bi nag, xam ne métit bee may waaj a rey, ñu di ko use di ma xas, di ma gën a rey, di ma gën a tànc, di ma gën a bulli. Su fekkee ne ñii xéene xuma leen lu bon te di ma ñaawal nii, di ma su dee projet bi ma tàmbalee tax ñu xañaane ma, wala ñoom la neex rek ñu yab ma ngir li ma jàngu te stress, yal na ma Yàlla xàtteeg ñoom. Maa leen ko ñaanaloon ba ngeen defee vidéo naa fekk booba keroog ca guddi naan ngeen a positif te baax. Ba ma leen ko ñaanalee nag te Yàlla buggal leen nag attaque, da ngeen xam ne man Ibra Njaay Kaamilay suma maam te Maam Jaara Buso suma maam la. Wax naa leen ko, ngeen foog damay caaxaan. Bu leen ma gis nii ma depressed te stress de. Ku ngeen gis xeeb ay ca leen. Ha, waxuma la ngeen respect ma de, waxuma ngeen nawloo ma de. Nawloo leen seen bopp njëkk balaa ngeen a nawloo kenn. Fi mu ne ba ma leen ñaanalee ñaan googa, haa, yàggul rekk Yàlla dal di attaque leen. Ngeen dal di ne fa ñi may ñëw def si fa ñuy def si vidéo suba boo xam ne dana toj àddina. Waaw, vidéo suba la ñuy ñëw def si xaste ni Amie Jobe ba pare nag kuuru kaara ko nag wone ne ñun xaste wuñ, fa ñuy wax dëgg rek, ci suñ bopp lañ koy dalee o whatever whatever. Xam nga ngeen ne man may xaste, man ni ngeen di def laay def di. It's just man su dara xewee may ñëw wax ko nii, su xeboo nit ñi tànc ma. Maa ngi jàng nu may moytoo ba tey. It's not very good, it's not very easy. Comme lu may def nii, xam nga yéen si bëri da ngeen wax ne lii attaque la whatever. Yépp noonu la ko community moom, koo si attaque, koo si wax dëgg rek mu ne attaque, loolu ku ne xam na. Waaye nag yéen seen dëgg geeg seen waxam dëgg mi, waxam dëgg naa fekk la fa xam ñu ngeen koy féetale. Ñu ñàkk ñi te jànguñ te stress maa si Amie Jobe, ngeen beddi leen, sànni leen, nit ñi di leen bulli, di leen xas, ngeen ànd ak nit ñee rek rek ree di kaf di ree. To ki jam gisu leen Yàlla ni mu xamutee ku jàng ak ku jàngul. Haa, ba leen Yàlla nattoo nag sa ngeen def seen campagne nag, dikk direeku ca Facebook ba nag di tànc nit ñi, di ko xooxee wax leen Facebook coow Facebook wax whatever Samba te Golo Njaay. Mu man lu des ci suma makeup bi sax laa fàttali. Foog naa fii laa war a def tuuti rek te ruuju. Xaw ma daal lu ci des daw seen maata. Fi mu ne ngeen dikk ca Facebook ba def seeni vidéo, nit ña di call di xaste, ngeen di xaste, nit ña di call di xaste, ngeen di gaaru xaale di xaste. Yéen bañu leen góor jigéen de. Xam nga man defoon naa fi vidéo bu yàggul ba pati ba am soo góor jigéen defee vidéo, ndax am soo fa ñëw ne àdduna bi man góor jigéen laa, suma yoon newu si. Def me ko bam toog, am soo rek laa ci gis mu taxaw ne góor jigéen laa, suma yoon newu ci. Nit ñi ci des, ku ci def manière góor jigéen ak nit ñi xooxee la góor jigéen it, xam nga waxoo ko nit ñi. So nit ñi xamuñ right ne la góor jigéen, yow sa bopp góor jigéen nga. Nit ñi xamuñ right def loolu. Xam nga su ngeen gore woon, ngeen na Amie Jobe gorewut te Amie Jobe jàngut te fa dof te fay wut bës. Yéen ñu xam àdduna ñi te wutu leen bës, lu tax defu leen ni ko xam àdduna te wutut bës? Léegi am soo bam taxawee ràccu ne àdduna si góor jigéen laa, me ko bu taxaw ne fàtt, ñu di ko defal xewam la. Yéen ñu ca bëri dem ca. Ma ne leen xew lii ngeen dem, borom ruuju ne fàtt, te suñ gune yi Fa ñuy foog ne ñoom it war nañoo ruuju ne fàtt ñu nangu ko, te duñ ko nangu. Ñun ñu ci bëri, yéen ñooña dem ca di fetek fetek it, yéen ñu ci bëri du ngeen ko nangu. Kon nag waxuma ne ku do góor jigéen ngeen ñaawal ko di ko bully di, waxuma leen loolu de. Yéen ngeen maa foog bully, waaye duxuma bully de. Yéen a ma gën a doo bully fa doone yéen ni ngeen koy defee professionnel bully ngeen di def, yéen ñu ci bëri. Loolu lañ wuute. Ma ne leen góor jigéen mii ku ko fi dox, kuñ ko wax nga jóg takk xare taxaw. Te sa mbokk yi ñu ci bëri saka Afrique, sa yaay yi fa ñuy ruus sa yaay noonam yi di ko yabaka di ko ree. Suñ culture bi moo ko gën a bañ sax ni ko Yàlla bañee. Man wax naa leen ko de. Ma ne leen suñ culture bi ni mu ko bañee, Yàlla sax bañeeku ko noonu. Lii a tax nag su ngeen koy santaane ngeen di confis suñ gune yi. Te suñ gune yi buñ génnee di leen bully, di leen ñaawal, ñu génn di xare. Ngeen ne man maa, yéen ñu ci bëri xam ñu ci bëri ne Amie Jobe wax na dëgg, yeneen ñi ngeen, yéen ñu ci bëri ne Amie Jobe fa naafeq te homophobique te lii ki laa lu ne ngeen ooxee ma di ma wutal tuut ak jàmbure, ma ne patt ba leen ak Yàlla. Léegi ka nga xam ne nii moo doon vidéo wax ja génn, xamul lu ma waxut, xasee ma child marriage lu ne, ngeen ne yereñ. Xam na ci yéen ñoo xam ne call ma ci ron, waruloo woon a xasee loolu, loolu is too wrong, I'm so disappointed saka moom mu interview la. Waaye est-ce que ñëw ngeen def vidéo ci seen solidarité naafeq mi? Moo tax ma ne leen ku leen neex ngeen di solidarité. Moo tax man solidarité mi fi mu ne ma koy ba. Kuñ defal vidéo def ko luñ ko war a def, nii laay def, def current affair, wax la may wax mu jeex. Ndax yéen ñi ci bëri solidarité naafeq ngeen di def, ma ñëw fekk leen ci ànd ak yéen ci solidarité mi, gis ne solidarité mi naafeq la. Moo tax fi mu ne ma dallu. Ku solidarité bay robi la nga ay ca. Fi mu ne ngeen dal di direeku seetaan ni kooku noonu di ma ci xas, may def ak moom ay vidéo back and forward, mu di ma ci xas mbiri child marriage bi, man it ma nekk di def ak li ma interview woon, li ma child marriage bi def loo yépp, mu interview ma ko di ma ko xasee yeneen. Ngeen di seetaan, waxu leen dara, defu leen vidéo ne ko diw sàngam lii waroo koo def Amie Jobe, li ngeen jotee jarul lii. Ngeen ne pat. Ma ne def ak moom ay vidéo back and forward ba mu jigi ma jàpp si Yàlla ba. Man maa call borom bu yàggu ne ko maa ngi dindi vidéo yi, soo dindiwul sa yos wëcc ko foofu, waaye man maa ngi dindi vidéo yi ndax lii rafetul ci suma digganteeg yow ak gune yi di ko seetaan. Ma dindi vidéo, jàpp si Yàlla, mu wëcc ko vidéo ba saa wu ko neexee mu dindi ko. Foog naa ñu ne dégg naa ñu ne léegi dindi na ko, I don't know. Ngeen ne yara ngi seetaan. Bu yàggutoo ndooy ma def interview bile gune Gambien yi la, kenn ki di gune fay mu baatam bi fa mel ni moom a mag, keneen ki gune gu ndaw la ci YouTube bi la, sequhuma joteehuma ak moom lenn. Ba mu ubbee YouTube Sénégal xamul 1000 subscriber, call na ma ci ñi ko dimbali mu am 1000 subscriber la bokk. Guut wax na ko ay yoon. Call ma ne ma nu ñuy monétiser, ma waxal ko nu ñuy monétiser. Ni su ma bokk ak moom ndey ak baay. Xam na bés sax maa ko call ci weeru koor bi di ko advice nu ku ma bokk ak moom ndey ak baay wala ku ma jub ndig xéene ko li ma xéene sama bopp ci YouTube bi. Jarul wax yépp, xam na ko. Joteewuma ak moom lenn. Mu jékki-jékki rek def ma ennemi ne xëj na li Américain biñ doon deport noonu, ma ne buñ ko deport moo tax ndax xaw ma daal, waaye daal jékki-jékki rek def ma ennemi. Xam naa ne man neexumaa bugg ndax man maa forward ci suma vidéo yi, waaye yéen yi si bëri ngeen may def ennemi because ngeen maa bugg a def ennemi rek de, ndax suma forwardness gi. Ku ci xeesal it, fekkee ne may wax xeesal nga mere ma it, xam nga ne xeesal bi fa lay rey yow boo ko baxut. Màggat muy xeesal doo ko mës a gis. Xamul. Also sa doom yi ak sa doomi mbokk yi ngay jàngal ne seen ñuulaay bi baaxut. Kon ku lay wax ne xeesal baaxut, yow la bugg. Kon lu ngeen may bañee, xam man may xalaat lu ngeen may bañee lan la, parce que man li may wax suñ góor ñi, benn YouTuber du ko wax suñ góor ñi. Te suñ góor ñi ku ci baax yow lay jëriñ de. Xanaa boo bëggul jëkkër si ñoom, man nag jëkkër laa bugg ci ñoom, moo tax ma di leen wax seen jikko yu bon yi. Ak suma sista yeeg suma mbokk yi xamee jëkkër ci ñoom, bugguma ñu xamee jëkkër ju bon. Moo tax ba bu set may yuuxu suñ góor ñi, ñépp xam ma, xamee ma ko. Waaye góor ñi may xas sax de, liñ may topp support, yéen du ngeen ma ko support, yéen jigéen ñi, yéen so-called jigéen, positive jigéen ñi. Loolu yépp xew. Soo gisee ma ne leen bañu leen góor jigéen ngeen a naaféq. Góor jigéen ñi li ci liñ xam jàmm ak Fatou Camara moo leen di gutti. This is the reality. Man li ma xuuteeg yéen mooy naaféq duma ko def de. Du ne maa gën nit ñi de. Maa too jump a bridge pour naaféq. Moo tax ma ne leen, ma naan ma ne leen sorry. Ba ngeen seetaanee loola, loola xew fii dal ma fi bu yàggut, ma xam interview bi le ci plateforme Gambian bi le.
Gambien ya ñëw tuutil ma fa, tànc ma, di ma xeexexi ree, di ma wooye depressed, dof ak lu ne. Te dégg ne ñoom ñooy ku ci sëyoon ñeneenti yoon ba nga xamee 16 at, ne ci seen ñeneenteeli sëy, ñoom ñooy kuñ ci daloon, waxuma la dof waaye dee nga. Dalee ko ci ñi may ñaawal. Ne kenn ki wax na ne moom bu ko yaayam may woon ba mu doxee 14 at fay tëj lu yaayam. Wax na ko ca vidéo ba ma doon ñaawalee. Te man nag ba may xam 14 at fekk na maa ngi ci suma ñetteeli sëy. 10 at sax xaw ma ko bañ ma doon maye first time. 10 at xaw ma ko, ñu mayee ma feneen, defee ko feneen digg Serekunda, xewee ko Bundung, takki góor Bundung, yëguma ci dara, gune gu am 8 at. Waaw, ma ne ci métit woo di ko dund. Te ba tey duma mës a xalaat a yóbbu suma yaay court, ku ma fayoon 100,000 sax. Suma yaay even won ko ne lii métti na ma dëgg sax ma ko koy nëbb. Bu yàggut 4 at rek ba mu commencé xam ne lii métti na ma. Bi ma commencé def vidéo yi wax ko ne ko maa bugg a wax lii, si la xam ne lii métti na ma. Ba tey yenn jooy yi xanaa suma yaay nit won ko suma vidéo mu gis ko. Waaye duma toog ak moom sax ba jooy won ko ne lii métti na ma, ndig bañ mu mer ci. Ak lu ma métti métti, bañ naa mu rus wala mu yërëm ma wala mu xamee ci métti. Kon yow miy wax ne buñ la mayoon 14 at tëj lu nga sa yaay. Kon man ndokk sant naa Yàlla foofu. Man li may wax taxul ne maa bañ suma yaay wala ma koo yeb. Yéen ñu bari ñi foog ne maa bañ suma yaay wala ma koo yeb, maa leen gën a bëgg yaay, te suma famille bi yëpp xam nañ ko. Suma yaay ci boppam xam na ko. Xaaral bu ma dematee Gambia wala su ma koy, maa ngi koy waaj a interview second one bi, dana leen wax su fekkee man doom ji ko yeb la. Ba tey suma yaay fa lay wax ne doom yëpp man maa ko gën a respect, xamoo loolu. Kenn gënu maa bëgg yaay. Man suma yaay doomam yëpp man maa dee jël ndox xooj ko di xoos suma yaay tànkam yi, te duma ko rus a wax. Waxuma ko ngir gis leen ma de. Waaye soo gisee may wax yuñ jaar, métit yuñ jaar yëpp, famille yu bari la seen life di yàqu ngir métit yi, te kenn du ko wax. Yéen su ngeen ko waxut, man may risk it all di ko wax pour dimbale si community bi. Seetaan leen ma. Community bi fañ ciy stress ci leen di leen di dal nii, ba pare yéen ngeen ñëw di leen xasee stress mi, di leen xasee depress, dof, di leen xasee stress mi nga xam ne lii moo leen koy def loo, te kenn du wax loolu, kenn du condemn loolu. Man ma génn di ko wax, ngeen di ko use di ma bully, yéen ñëpp ngeen ne teg dem ànd ak bully ya def vidéo, dal di ne fa ñu ñëw def si vidéo suba boo xam ne dana toj Facebook bi. Gaddi turki jam vidéo ba kay toj na Facebook bi, robi wuñ leen gannaaw bu ngeen ko defee am. Naan ñun fa ñuy positive 2021 bi positive la ñuy def, fa ñuy support each other. Kuy support each other da nga seetaan nit ñi bully nit ku leen defu dara. Ma ñëw ci interview bu la jotee huma ak ñii dara. Man ba tey mënumaa understand ñii liñ ma def, saka kenn ki ma lebal teraanga gi. Suma doom ji ndaw ji sax ma ko waxee aadi fa ma ne non, kii du kii moom mooy ki la doon call fii di la wax nuñ dee monétiser ba nga di ko ko waxal. Ma ne ko waaw, mu ne ma lu loo jotee ma, ma ne ko jotee ma moom lenn ba lenn nii booloo jeex. Man ba tey mënumaa gëm lii. Lu tax kii def ma ennemi di ma bully bully yi from nowhere ci suma interview bi. May def interview rek, yëfi child marriage ak yëfi project bu ma commencé di liggéey ak américain yi nii pour xeex dimbale child marriage ak dimbale gune yi jàngu rek, mu dugg ca interview ba ne ma child marriage bi duur suñ culture. Keneen a ca njëkk a dugg ki ma yàgg a mere, koo xam ne xarit la ak moom, ne ma co child marriage bi duur suñ culture. Ñun Gambie suñ ndey suñ baay yëpp fañ jàng xamuñ lii. Waaw, yow xaw ma foo jógee, waaye man masumaa gis lii kum daal, masuma koo dégg, masuma koo xam. Ku mës a gis ku jógee Gambie ak Sénégal, masoo a dégg ko child marriage, masoo a xam ko child marriage, masoo koo dégg sax dégg. Child marriage mooy nga sëy balaa ngaa am 15 at, parce que balaa nga am 15 at child nga ba tey, wala bala nga am 13 at child nga. Soo ko déggut it, balaa nga maa weddi di ma saaga, koolal sa maam yeeg sa bàjjen yeeg ñi la mag Gambia, laaj leen ndax loolu daf dee xam. Su ko ñooy xamut, nañ kool ñi ci kaw gi, ndax Gambia ñoom moom ci ñoom seen bopp, gannaaw bu ñu ma waxee la ba pare, kenn ki mu ne suma maam lii dal na ko. Waaw, ba pare ñu dellu ne ci kaw gi lay xam. Soo kaw gi duur Gambia, sa yoon newu ci nit ña ca kaw ga, nga leen di seetaan rek, loolu di leen dal, di leen stress, ñuy depress, mel ni Amie Jobe nga ñëw di leen xasee depress. Léegi nag ba gaa yi waxee loolu, man waxuma ci dara de. Ma ne ko ne yow de, li ma jaaxal mooy, balaa ma commencé jooy, ma ne ko yow de, lii doo sin mata su la dalee ak su la dalu, su dee sa culture, su duul sa culture. Man waxuma ne sa culture la, maa ne rek it's our culture, suñ xaada la. Child marriage bi suñ xaada la. Mu ne waruma wax ne suñ xaada la, parce que loolu mooy ne Gambien yi yëpp seen xaada lañ, te kon moom bokku si. Loolu rek la ma koolee di xuloo ci vidéo bi, américain yi yëpp di ko seetaan. Waaye gisoo Yàlla, américain yi yëpp mer bay jooy, dugg ca vidéo ba naan yéen soxor ngeen te bon, ku leen laaj ndax lii seen aada la am déet. Kii di wax ne lii dal na ko, buggut ma yeneen gune yi lii dal leen.
Yéen ngeen ñëw di def ni Américain yi yëpp gis nañ niñ bonee tax la ko keroog wane nañ ko. Ma ne very good, turki jam. Ay ca leen ñu naan Amie Jobe, yow ngaa dangaam, dalal te déglu, ngaa stress te dof, dalal te déglu nit ñi li ñuy wax sa toppal. Ñu ne lii duñ suñ culture, nga naan lan? Ma ne leen ay ca leen, sëpp naa leen Yàlla. Ma ne keneen ka naan ma yow neewoo fi dara ci xat yi yëpp, yaa ngi ci YouTube bi di wax rek ak ne Facebook di wax, xat yi yëpp wax rek nga fi nee. Wax du tax lii dakk. Su fekkee lii yaa ngi xewit, wax duy tax mu dakk. Ngay jóg def dara, wax ji du moo tax Américain yi xam ma bañ jóg di ci def dara. Keneen ka naan waaw, moom ci boppam ki doon wax loolu de, xam na organisation yu ne Gambie yoo xam ne lii la ñuy xeex. Kon nag yow ñooñu nga war a dem liggéey ak ñoom. Man maa xam organisation am yooyaam, man jànguma, xaw ma organisation ya seeni borom. Suñ famille bi ñi ci bëri jànguñ. Ku jàng suñ famille bi su xamee it bëriwul de, nga koy compter. Su paasee suma caatam yaay mu góor mi kii ne jaamani noonu, suma yaay mbokkam yépp kenn jàngu ci. Su paasee ko ñun ñëpp jànguñ. Xaw ma nit ñu xam classe yeeg organisation, whatever you call it. Yow su fekkee baax nga, xam nga nit ñu jàng ñi, xam nga nit ñu am organisation yi. 4 ati Yàlla maa ngi wax ci Facebook bi, ngeen di ma ree, di ma xooxee dof. Waroon ngaa jël suma benn vidéo woon ko organisation yi, leen xool leen jigéen bi, xat yépp mu ngi jooy Facebook, li ya ko dal, ñëw leen liggéey ak moom. Lu tax yéen defu leen ko gannaaw ngeen ne yéen a baax te jàng te positif, ngeen ne yéen a positif te baax? Ma leen di wax ku positif te baax nu muy def su dul man sax de. Wait, people, I don't have time for New Year yet de. Let me finish this de. We am still jumping bridge 21 million or not, because my community, there is something happened de. I'm trying to explain to them the way de. So léegi ngeen direeku turki jam, turki jam, turki jam, turki jam, ba ngeen direekoo ba Yàlla diil ak yéen. Gisoon na ngeen jëfuuree from nowhere rek attaque góor jigéen, di wooye nit ñi góor jigéen ba nit ñi di leen waaj a rey. Very good. Moo taxit nit ña defanteeg yéen bañ di leen waaj a robi. Ngeen ne yereng ni jiwu xorom. Fi mu ne génn leen. Lu ngeen di yereng ni jiwu xorom? Génn leen defanteeg nit ña. Du saytaane ngeen bëggoon di ko wax seen vidéo naan man de, man fi mu ne nii, man xam naa ne danañ ma attaque, xam naa ne danañ ma saaga, waaye danaa wax lii. Génnal, du yaa doon wut saytaane wa. Saytaane wa xam nga ko pare di làqu foo làqu jëm. Yéen ñëpp génn leen, yéen ñu ne woon ca vidéo ba yëpp génn leen nag, baa ñu robi leen. Génn leen de. Haa, ay ca leen rek walla. Soo léegi ba mu ko defee ngeen seetaan nit ñi le di ma bulli bu yàggutoo ndooy ci vidéo bile, ñëw dugg ca vidéo bañ may interviewé naan ma lii du suñ xaada. Si yow waxal ne sa xaada faana faana la, te wóor na leen ne fa ñuy duul. Gambie pël yaag, soose yaag, saraxule yaag, joolaa yaag, ñëpp a jaar ci xaada bi. Ñëpp a ku ko def, ku ko deful sa maam def na ko. May la kenn ci ñoom sax wax na ne sama maam def na ko, waaye ñun defatuñ ko. Lu sa maam def kay sa xaada la, waaye defatu leen ko parce que baaxut. Xam na ñoo xam ne nag la seen maam def ba tey fañ koy def ndax fa ñàkk ba pare, te baaxut bi du tax ñu du tere ñu def ko. Xam na ñoo xam ne sa ñàkk taxut de. Xam na saraxule yu bari sax yow ak yeneen xeet yoo xam ne ak pël yi ak even yeneen wolof faana faana yi, ñàkk taxut ñi di ko def, fañ ko miin rek. Fa ñuy wax seen doom demal sëy diw, te gune gaa nga am 15 at wa 16 at, bu tuuteewul comme man sax, fañ koy forcer by force ne ko ne mu dem, fekk ñàkk taxut de. Ñàkk a xam métit bi muy def moo tax ñu di ko def. Loolu laa génn nag di wax nit ñi métit bi muy def ak ni may waaj a doflooxee te ngeen di ma ko bulixee xat yi yëpp. Loolu laa bañ yeneen gune yi, ndax yéen ngeen a soxot, ngeen a bugg gune yu bari dof ci stress, dof or whatever you call it, stress bi traumatise leen. Su ko defee ngeen di leen xooyee traumatise, di leen bulli. Su ko defee yéen ngeen mel ni Yàlla ñu ndaw ci kaw nit ñi, di wane def seen groupe bi nit, seen groupe bi jàng nit, di seetaan groupe bi ñàkk a jàng dof yële. Loolu ngeen bugg. Kon ñu robi leen. Man duma ko nangu. Danaa xeex Américain yi la Yàlla boole maak ñoom, ñu ne noññi noññaaral te xame xol yu baax, danañ xeex ak dimbali ma man ma faj gune yi le, meg soo ne gune yi le ñoom ñu dof ñi ngir buñ jàngul ba stress ak ñàkk a marriage bi nit ñi di leen abuse ñu stress. Danaa xeex ba loolu wàññeeku. Waaw, yéen ay ca leen, yéen gannaaw ngeen a bëgg ngeen a doon it xam famille yu baax yu jàng, dem leen ak seen famille yu baax yu jàng. Lu ngeen duggee ca vidéo ba di ma xas? Man ba ma doon wax foofu waxuma pour famille yu baax yu jàng yi. Ku ne xam na ne loolu xam na fu ne. Ku ne xam na ne famille yu baax yu jàng yi xam na fu ne. Su ma waxee Américain yi le ak àddina si ne leen lii suma xaada la fa ñuy maye gune, it's our culture. Ku xalaat sax yow sa juróom-ñaari maam ba ma doon wax, may wax our culture, nga ne waruma wax our culture, fekk nga bugg a wut saytaane.
Américain yooyu xam nañ ne gis nañ Gambien yu bari yu jàng ba wàcc duñ def child marriage. Xanaa fañ dof? Fañ la wax ne Gambie yëpp mboolem gune gu fa juddoo rek ñu sëpp la, maye la ba nga duxee 2 at. Kañ la Américain yi wax loolu? Yéen kay ngeen a xalaku tak toskare ta xañaan kay moo tax ngeen jëfuur gis Américain yi bugg a liggéey ak man rek ngeen jëfuur. Jëfuur nag seen yaay ja xaw ma seen xarit di leen seetaan ngeen di ma bully, condemnul leen, waxul leen dara. Koolut ma ne ma Amie Jobe, sorry si ñii luñ la def ba pare, call leen yéen ne leen call leen Amie Jobe wax ak moom wala nangam, jéem a defar daal, gannaaw defarkat la, ku baax la. Waaye déedéet, mu ñëw ca seen vidéo ba ngeen naan waaw, ñun fa ñuy def positive 21 million bi fa ñuy positive. Waaye gisoo seen positive ba ngeen ko waxee ba pare nag daal di jëfuur dem, daal di say nag ne cëpp nag. 1 minute ngeen di positive, 2 minutes rek ngeen ne cëpp nag, ne layang fële ne cëpp ca Facebook vidéo ba daal di commencé di gaaruwaale nit ñi di leen tooñ. Te du ngeen ne man maay gaaruwaale di tooñ. Ah, ay ca, ay ca leen wala da ngeen xam ne ñun ñëpp a sibbutu te paracetamol xamul. Ba mu ko defee ngeen cëppeelu fële, xamul lu ngeen waxul nit ña rek, nit ña ñëw nag defanteeg yéen, xamul luñ leen waxul, ngeen ne yarank ne ni jiw xorom génn leen. Te du ngeen ne yéen ngeen di defante nit ñi luñ leen waxit baax na. Ba pare may wax ngeen naan na Gambien yi génn defanteeg nit ñi. Gambien yéenay génn defanteeg nit ñi. Mukk la àddina kenn ñu kon ñu robi leen. Man de génnuma. Gambien buy génn defanteeg nit ñi, nit ñaa ngoog yaa ngoog. Man xalaatuma ko. Defanteeg nit ñi. Nit ñi defuñ leen leen na ngeen ñëw di leen tooñ. Naan ndaane jooy. Fatou Camara mi nit ñi xàndat moo leen di gutti. Moo tax ngeen bañ góor jigéen ñi, waaye bañu leen góor jigéen, ngeen a naafeq. Dégg ngeen ko? Very good. Xuuti leen bëri, yéen ak nit ñi ngeen di wooye góor jigéen la. Fuy nga leen di fekk nit ñooñu, yéen ak nit ñooñu la. Ngeen dafa ne nit ñooñu Amie Jobe lañ, ngeen bully Amie Jobe, seen groupe bi bully Amie Jobe ba pare ngeen di seetaan, waxu leen si dara, di xex-xexi ree ànd ak ñooña. Da ngeen foog, da ngeen xam ne góor jigéen ñi duñu Amie Jobe wala xamu góor jigéen xaw ma nit ñi ngeen di wooyee góor jigéen, da ngeen xam ne ñooñu duñu Amie Jobe. Nit ñi danañ génn defanteeg yéen, wax leen seen juróom-ñaari maam, génnee seeni vidéo, seeni record. Ñooñu ñu ngi xamee seeni record ak seeni vidéo. Ñooñu xamante ne ñoom nit ñi mel ni Amie Jobe nga xam ne xamul Gambien yi. Ñooñu fañ xam Gambien yi, xam nit ñi, xamee seeni record ak xam seen cosaan, ngeen dugalanteeg ñooñu ba ñooñu xam leen. Yéen, how dare you? Nit ñi ngeen dugalante ba nit ñi xam seen juróom-ñaari maam, ngeen ñëw ne yéen a ngay xas nit ñooñu. Ak a wéda dee bon wala. Ay ca leen ngeen ne man maa ko wétu ki. Ngeen xam ne ñun ñëpp a feebar te paracetamol xamul. So lii moo xew, guys. Fi mu ne nii, ba nga xamee ne fa xam kenn ci Gambian plateforme yi ko xamee plateforme bu mag, muy seetaan borom plateforme yu ndaw yi nga xam ne doomam lañ, xaw ma xaritam lañ, di ma bully, di ma ñaawal. Mu dem ca seen vidéo bañ def sa ëllëg sa tey, tey, tey la ma ñooñu bully. Tey, tey, tey la ma ñooñu doon bully ca interview ba, ba ma doon jooy ni gune gu xam 2 at. Américain yi yëpp yërëm ma, merci. Sa ëllëg sa xaw ma gannaaw ëllëg sa rek kooka seleng lu ne cëpp ne moom fay def vidéo boo xam ne vidéo peace la ak jàmm ak vidéo positif ak supportante. Te fekk waxu dara ci lim ma saaga. Deful vidéo ne Amie Jobe baxal ma àq li ma la doon xas ak a defante yow sa interview ba ngay jooy ci mbiri child marriage bi. Lenn. Te mu ne moom fa bugg jàmm de, fa positif de, fa baax de. Waaye mu ignore li ma def démboo njaay bët set tey mel ni dara xewut, ñëw gangoo ca vidéo ba nag. Waaw, di ree, di xaqataay, di wane ne Amie Jobe mooy dof bi. Ma ñëwaat def post, ma ñëwaat def vidéo. Try di bës suma xol li ba tey. Vidéo bi foog naa mu ngi on ba tey sax. Mooy vidéo bi ma interview suma mag noonu foog naa. Waaw. Déedéet, ma ko private li suma mag jooy lim ci doon wax lu daw yaram lim ci wax moo tax ma private ko. Ndax suma mag man miinu ma interview ko ci child marriage bi. Xam naa ne métti na ko, waaye mosuma ko see interview ci àddina si. Maa ko yërëm te rus, te yërëm ko, te rus ngir lim def suma mag, mu rus nit ñi di dégg story bi. Man rek laa miin nit ñi di ma dégg di ma xas, te ma xam nit ñi xas, te biñ may xas ci suma story bi, xéene ma ñu xas ko suma mag. Moo tax ma private vidéo ba. Waaye maa defoon vidéo sa ëllëg sa gannaaw bu gaa yi campagne noonu di wax, ma def vidéo di wax ne Yéen dee waru leen maa nekk di xas di ma bully ngir lii, te lii réalité la. Dégg ngeen suma mag ni muy jooyee miti tamit ba tey. Bu leen foog ne man kenn maay jooy. Suma mag wax ko ca interview ba ne man luy bànneex duma ko mas a xam ba àddina tukki. Ami mu wax loolu ba ma doon jooy ca interview ba, xam na ci yéen ñu ko gis interview mu foog xam na dinaa ko putaat on xaw ma, waaye fa daw yaram. Ba loola yépp xewee, ma def vidéo, ba ma defee vidéo boobu su suma mbiri mag su sa guddi ga mënumaa nelaw, ma xalaat sama mag métitam wi la nga xam ne du masa ba ma fàtte sama métitu bopp bi. Sama mag saa wu ma gisee mu xam métit, man may xam métit, ndax sama mag ma koo bugg, suma mag dafa baax, te suma mag meloon nii de, meloon ni man de. Man affaire bi nu ma def dafa tax ma buukul. Suma mag nag dafa noppi, noppi wut ba ne yaram de, waaye dafa babuli, waaye daf du dee mel ni man lay comme things nii di talk about things and going crazy. No, she's very nice, kind, loving, beautiful, bugg nit. Koo wax ñu ne la Kumba Jóob fu mu dëkk koñ ba yépp xam ko ci baax. Ma yërëm ko te xam ne naqar bu bëri fay rey nit. Dog tey sax wax nañ ko ne naqar bu bëri fay rey nit, fay feebaral sa feebar sa yaram wi, machine yaram wi nga xam ne nii moom moo lay xamee pour boo feebaree machine yaram bi di la faj. Machine yaram woo tudd immune system, moom la naqar bi di wikkal, di ko wikkal ba mu sibbutu ba bay lox. Fi mu ne nag yow boo feebaree machine yaram woo fekk mu nga sibbutu bay lox, ngay dee, du la mën a dimbali. Te yéene huma suma mag gaaw a dee, bugg naa ñu màggat maak suma mag ñu màggat te ndoor. Yàlla dimbale ba ma dimbale ko ba ma gis bànneex ci xar kanamam bi. Xéene naa piyo bànneex fii. Manumaa nelaw keroog, booleeg bully yuñ ma doon bully bañ ma bully sa interview ba 2 days mënumaa nelaw di jooy. Ma ne ah, muy 3 fan mënumaa nelaw. Ma ñëw def post, def fa ki ma doon bully nataalam bi, def jël yenn comment yi ma doon bullee def ko fa, ne may ñëw wax mbiri lii. Ma defoon, foog naa def naa si vidéo boobu noonu tamit. Waaw, foog naa vidéo mu ngi on ba tey, foog naa boobu noonu sax pour lefi nu ma ko de di wax community bi nuñ la dee bullee. Waaye ba tey ma forcé pour bañ a go crazy si vidéo bi, ma forcé bës suma xol bi, waaye explain bully yuñ ma bully si interview boobu noonu and stuff. Ma explain ko, explain ma ko bu baax sax comme nu ma koy defee nii ci tubaab. Just explain lu tax ñu war a bàyyi nit ñi ñuy bully buñ dundee métit, ndax fay tax kenn du génn wax sa métit. Su ko defee métit wi continuer rek, ñun ñëpp ñuy dee. Borom dal di ñëw def post bu gën a bon. Yaayam di ko seetaan de, YouTube yaayam jim doon tagg si vidéo bi, YouTube yaayam ju baax ji, ki def vidéo di attaque nit ñi, di leen wooye góor jigéen, bañ attaque ko baag nii. Gis post yooyu yëpp, gis li xew yëpp, yëg ko ne pat, du mën a wax ne yëgu ko, ndax mu ngi ci YouTube bi mook ñun, te mu ngi ci vidéo yi, mu ngi ci yëpp, mu ngi gis li xew. Te kooka doomam la fa ñuy kolante di wax. So definitely du ñu kooka du mën a ñëw dugg suma interview mook beneen xaritam xas ma te interview ba, te ki ma doon interview Gambien la, xas ma fa ba may jooy yëkki ki ni gune. Loolu du mën a xam te moom yëgu ko. So loolu xam nga dof sax xam na ko. Jànq ba ñëwaati def beneen post bu gën a bon, siyee naa post bi naan man suma néeg fa seer, suma waañ wi gis ngeen ko num seeree, man may liggéey mu 9 to 5, xaw ma joti topp ku dof, ku xam mental health, ku xam feebari ndof, xaw ma joti topp ko. Tegal ma si loolu gën a yokk xaste yi instead of wax ma sorry. Koo xam ne fii la ma call, maa ngi toog ak suma doom yi nii, defuma dara, xaw ma ko, xaw ma ak moom affaire, te interview woon na ma ci mbiri child marriage bi ba ma commencé di ko waxee 2007. Ci ñi ma interview woon la bokk ci plateforme bi mu xamee YouTube, Facebook, sorry. Ma dem fa wax mbiri child marriage bi. Interview boobu sax foog naa jooyu ma si woon de, su ma fa jooyee it bëriwul ne maa forcé woon ne du ma jooy, ndax mbiri child marriage bi saa ma koy wax dëgg fu mu jaar ma jooy, ndax du man rek fa yàq suma àdduna mag, yàq suma àdduna beneen mag bi gaañu, yàq suma àdduna rakk. Ñu ñeent ñoo si jaar, booleeg yeneen nit ñi ci jaar ak yeneen nit ñi ciy war a jaaraat nag, muy Afrique tout, even dëkk Indian yi ak Pakistan yi fañ koy def. So sax ma koy xalaat métit bi du man rek, may xalaat yeneen ñeneen ñi ko dund ak ñi ko war a dund te àddina si di seetaan. Moo tax ma ko dee wax di ko wax, ngeen naan man lu ma koy waxee, li ma koy wax fu bëri. Bu bëree nga wuti ñeneen ñi wax leneen, ku la forcé nga déglu ko di ma ci xas. Maa la forcé pour nga déglu ko di ma ci xas. Léegi ba loolu xewee, Ba ma kooka interviewé ay xat, xamatuma ak moom affaire daal, xamatuma ak moom ba nu mu commencé YouTube, mu call ma ne ma, maa bëgg nga ñëw ci suma YouTube channel bi. Déedéet, maa bëgg nga dimbali ma suma YouTube channel bi man, ndax man maa am 1000 subscriber. Su ma ko xamee ndax YouTube man maa fay. Ba pare nga dimbali ma it ma monetize after, something like this. After ma dimbali ko, wax nit ñi ne ko nañ ko join ci YouTube channel am bi, subscribe. Ma share yu vidéo yi fii, wax suma YouTube vidéo yi fans yi ne nañ ko follow. Ba mu xamee 1000 subscriber, mu call ma ne ma noo def ba monetize, noo def ba YouTube di la fay, naka la? Moo tudd monetisation. Ma waxal ko nu mu war a def yépp, ne ko any problème boo si xam rek call ma. Mu ne ma thank you. Daf daan wax sax suma vidéo yi time boobu, man ak YouTube yaayam bii ki nga xam ne ni mu ngi ko seetaan, mu di ma bully ba pare mu dem di xooyee nit ñi góor jigéen bañ di ko xas nii. Kooku ak ñeneen ak ñeneen, mu ne ñoo ko dimbale ba tax YouTube am bi develop, something like this. Wax na ko ci ay vidéo temps yooyu, ay weer ci gannaaw. Fi mu ne mu jékki-jékki rek def ma ennemi. Xaw ma ndax Américain yi biñ bëggoon a deport noonu, ma ne buñ ko deport moo tax. Xaw ma, parce que dama dee xalaat lu tax kii def ma ennemi. Te kii rakk laa ko def. Saa wu ne maa ngi ci vidéo mi di comment yu ci bëri, di ko advice. Fii laa ko call di ko yedd, di ko yedd ko bokkandeer baay. Xam na ko, xam na li may wax ni bu gisee vidéo bi. Ndi xéene ko lu ma xéene sama bopp ci vidéo yi. Ba pare di ko wax sax ne ko demal ngay sol ay mbubb di def fashion. Waaye jarul ngay sol mbubb yoo xam ne nit ñi fañ la siy jooj wala ku la war a takk ku baax fa lay ragal. Lii yëpp wax naa ko ko ndig bokk ak moom ndey, ndig xéene ko li ma xéene ku ma bokkal ndey ak baay. Ne ko waaye gannaaw yaa ngi xamee yaram wu kii rafet, soo defee ay mbubb sol ko, compagnie bu yàggee dinañ la sponsor, nga nekk big brand. Mu ne ma man kay loolu maa ngi ko doon xalaat sax danaa ko def. Gannaaw gi si la def vidéo mbubb boobu yépp ma xéene ko ko, mu jékki-jékki rek def ma ennemi. Man xaw ma na Américain yi gis ni, waaye Américain yi balañ koo gis sax fa jékkee-jékki rek bàyyi dootul. Depuis bi mbiri Américain bi bëggoon a deport noonu, ma ne buñ ko deport, sa lañ jékkee-jékki rek ba ma, ñoom ñi daan jéem a comment sama vidéo yi ba. Suñ waxee ñu ne man maa Amie Jobe fa like drama, Amie Jobe yow moom ngaa like drama, drama queen nga. Te fekkit ñoo ma gën a do drama queen, fa doone ñoom seen drama queen gi fañ koy hypocrite drama queen. Waaw, te man nag lu ma naqari duma ko hypocrite. Duma toog fii suma néeg di call nit ñi di ko jëw. May ñëw wax ko askan wi de nangam ak nangam de, foog naa ne nangam ak nangam, wax ja jeex. Kuy wuti brique, wuti brique. Foofu lay wute, waaye du ne man maa hypocrite, ñoom ñu do ko baax de. Kon ñun ñëpp a sibbutu. Soo ko defee, lii yëpp xew, ma toog di jooy, depress ma depress, jàpp si Yàlla, di leen seetaan te xam ne child marriage bii soo gisee ma war a continuer di ko xeex mooy depress bu ma def ak yuuxu yi may yuuxu suñ community bi. Soo gisee suñ community ma di ko yuuxu, di ko condemn, condemn yu bëri, ñoom ci seen bopp ñoo ma ne di bully, ñoom community bi yépp ñu ci bëri. Di ba ma commencé di wax child marriage, balaa may commencé wax child marriage, child marriage mooy gune gu sëy. Balaa ma commencé di wax mbiri gune gu sëy ak ni ñu ko war a xaayee, fa fekk melu ma woon nii de. Ma daan def normal comedy video, normal kafre. Ma commencé di wax mbiri gune yi sëy yi, métit bi maa ngi ko xamee ay xat te mu ñemewuma koo wax, te lii de mu ngi xew ba tey, nañ leen jóg xeex si. Ñoom ñu ne, ñoom ñu di ma ñaawal naan ma lii xamatul léegi, aka di ma xooxee dof ak depress, naan man suma secret yi may wax maa dof ak lu ne ñu di ma ko wax. Ba tax nag suma xol bi di gën a métti, may gën a yërëm gune yi ak a yërëm suma bopp, daal di jóg di lifin nii. Ci social media bi lañ koy defee di, kon nag social media bi lañ koy waxee di. Ñoom ci seen bopp social media lañ koy defee. Social media lañ may bully xat yi yëpp. Social media lañ ma bullee démboo njaay ci suma interview bi. Social media la ñuy ñëw gangoob di bully ma tey. Ëllëg ñu ñëw gangoob ne ñoom ñu baax lañ, fa ñuy def positive video. Gannaaw ëllëg ñu gangoob bully ñeneen. Ñooñu it ñëwaat bully mi continuer. Social media lay xewee. Kon nag waxi leen ñoom ci seen bopp ne ñu ba social media mi ñuy defee li ñuy def balaa ngaa ñëw ci man di taltali. Déglu leen, man taluma leen yéen, man xam naa leneen lu ma wax. Léegi ba mu ko defee, ñii continuer di ma bully, Gambian community bi ñu ci bëri di ma xooxee dof ak lu ne ñi di ma ko xooxee di ma bully. Te xam métit bi ma leen wax ne moom laa dund, bu ma leen ci dara, di ko wax pour ñu dimbale yeneen gune ya. Instead of ñu busy dimbale yeneen gune ya, bala ñu xooma ne ma kaay ñu dimbale gune yi Ami. Déedéet, ñu ngi toog di ma ree, di ma xooxee dof, di ma beddi, di ma xooxee depress, dof, bari seytaane, di ma beddi, di ma ñaawal. Suma xol bi di gën a Lii yëpp yéen laay dimbale, moo tax ma di leen ko wax de. Bu ma deexee, bu ma dundee, su ngeen gisee beneen Amie Jobe bu génn di leen wax métitam wu mu dundee ci culture bi, instead of ngeen di ko gang up, di ko ree, di ko xooxee tur, di ko bully ba mu gën a mer, bully yi gën a continuer. Ngeen gannaaw ngeen ne ngeen a baax, man du man de, man xam naa Américain yu liggéey ak man ba pare fi mu ne it's too late, soxlawuma seen dimbal fi mu ne. Waaye ngeen dem dimbale kooka, ànd ak moom, fexee diglu li muy wax, fexe ko wan ne ko ok, nañ fexee def dara ci lii, pare nañ pour dimbale la ñu def dara ci lii, bala ngeen boole kook organisation yi ngeen di wax ne xam ngeen leen ne ñu ngi exist. Su ko defee loolu mooy faj mbir mi, daan ngeen gang up di ko bully ba borom gën a bully, bully mi continuer, te ngeen di bully ñeneen it ba pare di ko waxee borom bully. Waaw, soo ba lii yëpp xewe, askan wi di ma bully ba tax man suma xol bi gën a métti, ba tax may gën a condemn lu ne, ba miin condemn bi, ba nekk condemn master. Man de lampe bale ma ko bëgg a taal dafay xaw a lëndëm, waaye di dem na te bëgguma jóg. Ñu di ma bully ba tax condemn mi bëri, may jooy man kenn ne fii te xam nañ ne xamee huma jëkkër. Askan wi fañ sibutu te soxot de, askan wi fañ sibutu te soxot soxot yoo xam ne xam nañ ne xamee huma jëkkër, xam nañ ne maa ngi xamee suma doom yi toog, wax naa leen ko, moo tax saa yu ne ma ne ci vidéo yi xam nañ ne newuma di ràncang di cagatoo kat dugalanteeg ay góor yi ni konoon xaw ma joti vidéo 24 hours. Xam nañ ko. Ñu xam yëpp nag, saa yu ne rek ñuy bully naan depress dof yeeg depress yi, ñu dof yi, ñu depress yi, ñu dof yi, ñu depress yi. Saa wu ma xamee comme interview child marriage, ñu ñëw fa di comment naan ah sëy yu bëri yi yëpp laa, lii kay yow kay nga am problème, lii du child marriage rek, yow kay nga am problème, xanaa nga xamee rab, yow dof nga nii na lu ne ñu di ma ko wax. Barki salaatu faatiha, community bi gis ngeen Amie Jobe bu duutoon man nu konoon dee na, konoon xëy ngeen rek ne Amie Jobe rey na ko, naan na poson dee. Su doon ni ngeen may def nii keneen la, ak su doon li ma dund nii keneen la, ñëw wax leen ko nii comme ni ma ko defee 4 years ago, ak li ngeen ma bully 4 years ago ba tax ma gën a stress. Su doon keneen la, billahi naan na poison dee. Ngeen di toog rek ne dégg ne tàgge nañ ko, naan na poison dee, ngeen naan haay, ndeke lii fa ko stressoon xat yi yëpp, haay moom kay wax na ko, waaye ndeke lii dëgg la, haay way yoo, ndeke lii a taxoon muy wax lii wala lii a taxoon mu mel ni, fekk it's too late. Bu doon keneen la, waaye da ngeen xam ne man Maam Jaara Buso suma maam, te Ibra Njaay Kaamil suma maam la, te Faat Njaay suma maam la. Lu ngeen ma bully bully, lu ma stress stress, su ma demee ba xalaat ne may xaru rek, Yàlla fomm ma. Man balaa yéen sax xam ngeen ñaata yoon laa xalaat xaru depuis balaa may ñëw si Facebook bi. Man yàgg naa xalaat xaru ngir child marriage bi ak itam de, te di ko cancel. Te Yàlla na ma Yàlla continuer nag ma di ko cancel. Léegi soo gisee xaru mi léegi bëri ci askanu nit ku ñuul wi, xaru xamutoon ci askanu nit ku ñuul, tubaab bi rek a ko daan def, waaye léegi fa ci bëri de ngir ni ngeen di def. Fi mu ne ba nga ko defee, man li may wax ni waxuma ko pour ngeen yërëm ma wala ngeen fonk ma wala ngeen lii ma mukk. It's too late. Man léegi Gambian community bi su ngeen toonoon pour def ma nit sax wala déglu ma, it's too late. Xas ngeen ba bully ma 4 ati Yàlla bi ma leen soxlaa, ngeen di ma bully ba def ma bully ba tax ma di leen bully ma nit or whatever you call it, di leen condemn the wrong way. Waaye ba tey maa ngi leen di won love rek, ndax man Yàlla def ma xam métit from a young age, moo tax mënuma hate nit purely. So even though yéen a ngi may bully, maa ngi forcé di leen won love rek. Kenn kuñ fi bully ma jóg dimbale ko. Kenn kuñ fi def luñ ko war ta def ma jóg dimbale ko. See boo borom def ma ennemi sax, see boo borom di ma beddi di ma seetaan, te loolu du ma sa ceeñ. Ba tey kuñ fi bully wax ko luñ ko war ta wax, du ma ñëw di def vidéo dimbale nit de, waaye dinaa def nii analyse problème bi, def ko current affair, ana wax ci li ma ko gisee, wax ci li ma foog ne moo jaaduwul. I don't care who is it. Fi mu ne ba ngeen ma xooyee man dof ak naafeq ak di attaque nit, yéen ba nga xamee ne yéen du ngeen attaque nit te du ay wàlliw yu baax. Li ma leen di laaj mooy lu tax ngeen gang up ca vidéo ba di attaque nit ñi, di leen xooyee góor jigéen? Ku nekk xam na nit ki ngeen di wax, gune gu xam 2 at sax xam na ko. Maa ngi leen di fàttali again, bañu leen góor jigéen. Li góor jigéen ki ñi ngeen di xooyee góor jigéen te ngeen gis ñu xam jàmm ak Fatou Camara moo leen naqadi. Ngeen xam ne su ngeen attaqué Fatou Camara, ñooñu jóg dimbale Fatou Camara. Lii rekk a leen di bitti, nothing else. Parce que salaatu fatiha te àddina si xam nañ ko. Kon nag def leen seen bopp nit, àddina si xam nañ leen. Seen naafeq meeg Firawna yaa ngi la àddina si xam. Waarehu leen, bañu leen góor jigéen. Ngeen a gang up indi keneen.
Jigéen jooja nga gang up indi ko sa vidéo ba, jigéen ja laa yërëm, waru ko xoon a nangu. Gang up indi ko, gang up indi ñeneen jigéen ñu rang ca ña ñëpp di call di wax. Yeneen champion professional bully yëpp di call di wax. Waaye haa, bully ngeen lu ngeen mënta ciw nag fi mu ne. Direeku leen ràng 21 million bi nag fi mu ne ci bully mi. Te du ngeen ne ngeen di ñëw di yéen jàmbaar ngeen di xoote ndaje, di takk xare, di wax, di xooxee nit ñi góor jigéen. Man de ki ma fi mën a xooxee góor jigéen ci suñ community bi mooy dam am soo, ndax am soo moo ko wax àddina si ne góor jigéen laa, jeeg laa, musóoru toog, ruuju tusngalu toog, nëbbut ko. Am soo rekk laa ko fi mën a xooxee. Waaw. Keneen ku ma gis boo defee ay manière wala nga def yeneen, su ma xooluwul si sa mbir ak yii, mën naa, for exemple, di la seetaan, waaye duma la bañ de, te ku la bully it danaa ñëw dimbali la. Waaye nag yéen ngeen di seet nit ñi, seet ka leen neex ngeen di ko bully, di xooxee bañam góor jigéen, bañu leen góor jigéen. Nit ki ngeen gis ne nit ñi ngeen gis ne fay ànd ak Fatou Camara, xam ak moom jàmm, bu ngeen attaqué Fatou Camara, nit ña jóg di réeku di xare. Moo tax not leaving it de. This is my final talk about this de, because this current affair de. And if they finding bri, I will come back. Everyone have channel de. They finding bri on their YouTube platform and Facebook platforms. Me too, I come and talk. Go and tell them to leave it. They come to their friend or their goddaughter, whatever they call it, come to my YouTube interview bullying me and they're not saying nothing. And they said they're condemning bullying the next day or the day after. They gang up in that person YouTube channel, say they're condemning bullying. They don't like bullying. Xaw ma naka, they're positive and doing good video and positive video and support each other. When they're not supporting me, when they're looking at people bullying me until I'm crying like a 1 year old, they're not supporting me. So they then go to their own platform the next day after they say that in this person video, after this group of people bully me, the two of them on my interview, bully me in, and I have nothing to do with them. They bully me until I'm crying like a 1 year old. They continue to bully me the whole 4 hours until the Americans are speechless. Huh? Then the next day or the day after, that person make a YouTube video and they went there saying that we are just doing positive video this 2021. We are going to be positive, nice, good, support each other. Listen to this. And this person is a big person with a big platform in the community who even interviewed me with my child marriage in her platform. And the person that was bullying me until I'm crying interviewed me with my child marriage too. This is 4 years ago when I first started talking. They both interviewed me, pretending they care for me and other victims that they don't even know. Then gang up bullying me this few days ago. I'm not condemning. She's not bullying me, but she didn't condemn the bully. So that means she's also including in the bully or what? Because she condemned other people when they're bullying. There was few days ago, few months ago, another Gambian girl was bullied until she make a video that she gonna kill herself. She was there condemning the bully. And she condemned other people when they're bullying people. But she watched these two who are close to her bullying me, especially one of them who she was in her YouTube channel. They confirmed it in the video how they're close. Bullying me. She watched the person bully me like a day before until I was crying in the video like a 1 year old. And they don't give a damn. They don't call me. This person never called to apologize. They never call me, nothing. They never talk in that video that, "Ami, I apologize to you what I did to you 2 days ago. Just if you hear this, I'm saying I'm sorry. I don't mean to make you cry. Da, da, da." Nothing. They completely ignore that in the bin. Like, Amie Jobe is not even worth talking because she's illiterate, she's depressed, she's mad. Leave her in the corner. So then after, when Allah wanted to deal with them, when I saw that video, you know me, whenever someone make me cry and I'm innocent and I know that I have no hard feeling for this person, I will always pray to God. After praying, I will always say that, Allah, if this person is just doing this to me and I did not wish them this, and I will never wish them this, and I will never do them this, and they're just doing it because I'm hopeless, I'm asking you to help me deal with them for me. I always do this, and you can call it bad or good, I don't know, because I'm hopeless. And instead of killing myself, I do this instead. This is how I live my life. And whenever I say that in a prayer, in a serious way, crying, I always see the result within 2 days. Honestly, I don't know why. That's why I don't like to always say it.
So when they gang up in that person video, after she bully me, they gang up there saying that they're doing positive video, they're doing good loving video, they're positive, they're good loving, to gaaruwaale me and to make me feel like I'm negative and I'm dramatic. And they're the one that make me dramatic and negative for bullying me all these years, knowing my pain and knowing I'm trying to talk so these children will not go through this. Then I prayed that night. When I saw that, I made a prayer that morning. It's not that night. I think it was either that night or that morning. I can't remember, but I think it was that night. Or the Fajar early morning prayer. I can't remember. I made that prayer. Then when Allah wanted to punish them, is when after that big platform person said that in this person video who bully me on YouTube, they say that in her video on YouTube that they're gonna make a Facebook video and they're gonna talk about all the issues on the Gambian community that is happening this whole year. They're gonna talk about it and condemn it and talk about how we have to condemn it and change for the new year. But they actually want to come and throw shade on people and gaaruwaale people and bully people and call people gay. There's this particular Gambian people that they wanted to call gay and bully, knowing how the community don't want to be called gay. It's a big thing for us and our mothers in Africa and our family. So then they gang up in that video. So they come and they call each other, and then they start ganging up, calling people gay, just ganging up, gaaruwaale, throwing shade, talking about all the things they want to talk about, throwing shade. Everyone knows what they're talking about. Because they have one particular Gambian person that have a big platform in the community who they don't get on with. And this person is friend with this person that they're calling gay, these people that they're calling gay. So whenever they attack this other person that have a big platform, these other people will come and help and make video. These other people that they're calling gay. That's why they're condemning them. It's not because they're gay or they think they're gay. No. It's because they're friend with this other person that have a big platform in the community. And they always like to gang up and against that person. Okay? Because one of them is a friend with the first lady. And this person was a friend with the first lady too, but she's not friend with the first lady now. So this other one that is a friend with the first lady is bullying this other person to make the first lady happy and to just make their own group happy. And they're also jealous of this other person because they have platform, but their platform is like Amie Jobe. It's not getting anywhere yet. But this other person, her platform is very big and have like sponsors and have like a news channel and everything, and good website and everything. So they're jealous of this person for her success when they're in the same career. One of them is the same career with this person. Just so you guys know the little bit of the background before I go, people. So they gang up to fight this person, and these other people that they're calling gay always come up to help whenever they're attacking this person. So now they're attacking these people that they're calling gay. And then they say it like this. They say the Gambian community, they call us in this. For some of you that say I should not talk about this, they actually call us in this topic. I just have to say this before I go. They said like this, the Gambian community, come and help us fight these gay people. And we all know the person that they were talking about. These gay people, they talk a lot. They behave like Lawbe. They're calling them Lawbe, which is some tribe in Gambia that, you know, that are bubbly tribe most of the time. They call the person Lawbe, which is wrong. They shouldn't call the person Lawbe. They're insulting all the Lawbe people. They think they're good and professional. Ha! Me that you guys calling name. No one is professional. Then we all jump in a barrage then. Because professional person will not do that. You think you go to school, that's why you're professional? Are you why? Anyway, so they then did that video. After they come to that video of the person that insult and bully me, and they didn't condemn that, they didn't say nothing. The person continuing to bully me and insult me, they continue to watch. And then they went to the person YouTube video that she made after she bully me. She then come from nowhere like an angel and be like, "We're doing positive video, we're doing good positive video for 2020," ignoring the fact that she was bullying me for 4 hours with her friend, making me cry like a baby in front of my son. To tell my son how wicked is our culture and our people. This is humiliating for me. My son is still speechless. If you guys bully me, for example, until I die of heart attack or just insanely kill myself, which I will never do, hope not, then my son will, for example, my son will maybe grow up and become somebody, I pray, and then help the community, the community that bully her mom until they die. This is why a lot of our children don't want nothing to do with our community. You guys showing them how wicked you are every day.
Me, I don't sit down and tell my son my community is wicked like so a lot of you do. No. I try to hide who you are, but you always show it. I don't tell my children this. They will know it. You always show yourself. That's like you show yourself in front of the Americans. So she then went to this person YouTube channel and joined, instead of telling this person that hence she is this person friend and this person is her, like her, she's like an auntie to this person or a royal mother, whatever they call it. They confirm how they are close in that video. And she have a big platform in the community, been doing videos even before me and this person. So she should tell this person, you shouldn't bully Ami in her interview until she was crying. You should apologize to Ami. This is a big thing. You cannot do that. Because her, I own her good. I never hate her. I show her love all this time, this particular woman. Few years ago, there was a woman that called me and was saying bad thing to her. I was so angry that I have to condemn that woman in the Facebook Live. This particular woman that is watching this woman bully me. But then anyway, after I do that prayer, then the next day, she went and bring all this gang of women that I explained to you. She went and bring them on her platform, and then they did a video. They did a video calling these people gay, telling the Gambian community, saying, we are calling on the Gambian community to come and help us fight these gay people, because they're here fighting people. They mean people like her who bully this other woman, her and her group who bully this other successful woman that I explained. They are the ones that they're talking about. Because these people you calling gay, they don't bully any random Gambians. They condemn you for hating on this other woman, and you knew it. So they said, Gambians, come together, let's fight these gay people so they can stop bullying women and fighting women and defanting with women. Defante is like fighting, you know, like on each other. Yes, let's put together and defante with them. And then I say, huh, thank God then you call me in this. I was gonna do current affair, you call me or not. But now you call me in it. Good. So I can say my peace of mind and tell you, I am not including in any fight of the people you call góor jigéen. I cannot call them góor jigéen. I never take a man out of them. The only person I can call góor jigéen is Amso who said it. Hello, babe. Ma maa ngi si vidéo yi again de. Fa ngay togg maafe. Moom maa ngi si suma vidéo yi te xam nga ma rek vidéo yi du jeex, waaye léegi mu pare. Ok, bye, love you. It's okay. Sorry, suma faana faana bi ma doon call, suma nijaay. So it's like this. Su fekkee ne ñun ñëpp a sibbutu te paracétamol xamut, man de lii fa lëndëm. Aadi, doo dikk dimbale ma si lampe bi ngir Yàlla. Indi ma lampe bi fii, fa lëndëm.
What?
Indi ma lampe bi fii, fa lëndëm. Fi mu ne, su fekkee ne ñun ñëpp a sibbutu te paracétamol xamut, te ngeen jël oytu ba déedéet, indee ko nii, jarul nga koy indi lifin boobu noonu, adopté xam adopté xam. Su fekkee ne ñun ñëpp a sibbutu te paracétamol xamut, te ngeen jël sibbutu bi féetale ma ko man, Yàlla weer leen nag ba ngeen xam ne ñun ñëpp a sibbutu te paracétamol xamut, moo tax ngeen def vidéo booba. Te du ngeen ne yéen ngeen a baax te gore. Amie Jobe moom fa bëri seytaane, fa dramatique. He, lampe bi de, waa, ok, jërëjëf. Ngeen ne Amie Jobe fa bëri seytaane te dramatique te traumatise te stress te dof. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a baax te gore te do nit, lu tax ngeen def vidéo boobu di xooxee nit ñi ay góor jigéen from nowhere? Naa nit ñi nañ jóg defante góor jigéen ñi parce que góor jigéen ñi fa ñuy defante nit ñi. Yéen nit ñi ngeen di woowee góor jigéen, nit ñi ñu fiy defanteet mooy yéen ñi, yéen ñi attaque Fatou Camara aka di ko gaaru xaale ka di ko hate on, yéen ñi ci bëri. Te xam ngeen ko. Moo tax ñuy am ak yéen problème di support Fatou Camara, di ko protect. Ngeen ne na nit ñi attaque góor jigéen ñi pour góor jigéen ñi ba Fatou Camara ngeen rey ko comme ni ngeen may def at yi yëpp ngeen def ko Fatou Camara di ko bully. Noonu ngeen bëgg nit ñi def. Kenn na ko deful. Man duma wax benn góor jigéen ne ko na wax or whoever you call it, nit ñi ngeen di wooyee góor jigéen. Duma wax nit ñooñu ne leen wax ba leen nit ñi, ba leen nit ñi ñu bully Fatou Camara. Duma ko wax. Gis naa nu yëpp demee, gis naa vidéo yi ci bëri. Vidéo yi ci bëri duñ may raw ma leen di gis. Xam naa li wax ji demee yëpp. Yéenay attaque ñooñ ngir bëgg ñu wëcc leen, ngeen ñaawal Fatou Camara aka di ko hate on si business am beeka di ko bully. Taxawal mu musóoru rek noppalu ndax kaala gi fa may sonal. So Xuti leen bridge, nit ñi xam nañ li ngeen di def. Naaféq meeg si butu mi, nit ñi gis nañ ko. Kenn ci jógut di xare ak di xare ay nit nag. Man de, man xaajuma takk xare di xare ak ay nit yi ngeen di wooye góor jigéen ak a def yëf. Xooxee leen nit ña góor jigéen bu ngeen seppee ay góor ci seen kaw. Waaw, ki ma fi xam ne mooy góor jigéen mooy ki ko wax nit ñi, kiy ruuji di meko bu di am soo. Am soo pëli pëng mi. Mooy taxaw ne nit ñi góor jigéen laa, suma yoon néew ci, na ratt taxaw ne fàtt fàttaaral. Moo tax bañ demee ca xewam la di ko vidéo ka def yëpp, ma ne leen, yéen a ngi def lii te suñ community bi ku ko fi def nit ñi jóg, kuñ ko xooxee nit ñi jóg, te ngeen di ko promote, ngeen di confuse suñ gune yi. Moo taxoon ma wax loola ca xewal am soo la. Waaye keneen koo xam ne nii suma yoon néew ci, ngeen di ko waxee góor jigéen, di mu defanteeg yéen, ak jos ngeen di bully Fatou Camara muy defanteeg yéen, ngeen ne na ko nit ñi bully, na nit ñi jóg di ko bully. Kenn ko bully wut kenn. Waaw. Doo sum lii musóor gi fañ ko robe, xaaral ma ba ko. Kenn ko bully wut kenn. Waaw. Yéen professionnel yi nga xam ne du ngeen bully, du ngeen def dara, ngeen ne man maay ko bully ko traumatise ki. Kon yéen lu tax ngeen diree ko nag kon di bully, di xooxee nit ña góor jigéen ak a xooxee Gambian community bi ne nañ leen jóg attaque nit ña? Ay waay, te duhu leen ay bully nii, du ngeen bully nii, ngeen a baax nii te positive. Yéen ba ngeen xamee ne ngeen di dem ca vidéo boobu noonu démb boo njaay wax àddina si yëpp ne ngeen a baax te positive, tey def positive video wax ko ci English. They come to that Aji platform and did the English topic with the Aji platform thing that was bullying me 2 days before or one day before. They went there talking in English that they want to do positive things and support each other, whatever, you know, and just talk about their experience with 2020. They completely ignore the fact that they bullied me 2 days just before the video. They didn't mention that. They pretend like it didn't exist. They're like, "Who cares?" And then they talk about how they want to do positive video and everything, and just how da, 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 talk about kaya kaya stuff, you know, these things. This thing that is not important, instead of the fact that they bully me, that's the important thing. They ignore it. Okay. I say, "Okay, no problem. Allah is watching." I pray to Allah to help me. If I'm innocent and these people bullying me, and I don't wish them bad, I wish them what I wish for myself, and I'm fighting for my community just for this, for children to not go through this pain, and they're using it to bully me. I said, if this is the case, Allah, I ask you, deal with these people for me quickly. I pray that they can find a break. I pray that for them. Yes. So when I pray that, 2 days later, they went, Allah start dealing with them. Yeah. I'm like, "Ha, great, Allah. I didn't know you still love me anyway. So I'll try to stay alive then." Anyway, so then they went and do their YouTube chat video in Wolof. After they say that in English that they're good, they're positive. Listen to these people, guys. After they say that in English on YouTube that they're good, they're positive, they're this, they're that, they're that. They say that in English on YouTube. The day after, they went on Facebook in Wolof, jumping off a barrage worse than Amie Jobe, calling some individual people's gay. These people were angry. They're calling them gay and just telling the communities to not to go and attack them because these people attacking women. They mean them because them, they're attacking this other person that I explained to you that they hate, who is doing well better than them in the media. And why I say that is they even say in their video that people saying that me, my media platform is not doing well. Me, my media platform is doing well. It's just I don't like money. I'm not doing this job for money. I'm not doing it for money. That's why I'm not doing well. But if I want, I will have all the sponsors like everyone else. She mean this person that is successful. But then listen to this. Before and after she said that, she keep telling people, "Send the stars. When you send the stars on Facebook, guys, you're supporting my channel when you send me the stars. So send me all the stars, please. You're sponsoring me. Thank you. Keep sending the stars, guys." She keeps saying this the whole time. I'm like, I'm dreaming. You keep saying, "Send the stars. Keep sending the stars, guys." And then you also said at the end of the video, you or the other person that you invite, you guys say that I'm gonna talk about how the Gambian community should support us. I mean, the big people that can support us, promote our work. I'm like, hello. That's people just say they're not doing this for money, you know.
Why are you pretending that you're not doing your job for money? If you like talking to the community, it's nothing wrong with you doing it for job. I told you guys this. I learned it the hard way. I've been talking to the community for 3 years on Facebook for free, saying that I'm not doing it for job. This is painful. That's why I'm talking for people not to do it. That is true. But depend how you're talking to the community. But if you want to take it serious and you're trying to do your videos regular or like get information and stuff, it take up a lot of your time. So it's okay if you want to end up doing it for job in the future. Nothing wrong with it. A lot of people, they do talking for job. That's why you have radio station, you know. No need to be proud, but I remember you guys are too perfect and proud anyway, especially you, this particular person. This whole topic is based on you, this particular person. This other person that you invite, I feel like she shouldn't be invited. I feel like she just went to the wrong, you know, topic. But I feel like you find it bit worse than her. So, because the community is full of big people who think that they're better than everyone just because they went to school and bleached their skin, now they're better than everyone. They like to gang up and they don't want nobody to be on top. Because this other woman they fighting, she doesn't bleach her skin, she's very proud. Beautiful black woman. This is one of the things why I love her too. She could bleach her skin, she have a lot of money, but she'll never do it. And she's very successful, very kind, loving. She support the community, everyone seeing it. A lot of people like her and they don't like that. They feel that they should have more love. And what is your problem? Everyone come to this world. People time is different. People life is different. People topic is different. People things is different. So why are you attacking this other person? Indirectly, by attacking the people who support her. When you guys attacking her, these people come up to gang up with to help her. And then even me, when Pandari was attacking her, I made a video. And then you said that people, you said in English that you this year is for positivity and this year is for da da da. On YouTube, you say this in English. The next day you jump in Wolof, gaslighting people, throwing shade on everyone, just going crazy. Until you have to tell the whole community to join you to fight this group of people that you're calling gay. Who is going to join you on that? Me, never. Do you hear me? Never. Now reap what you sow. You watch your group of people bully me. You went on their channel the next day, playing nice and good and positive, ignoring the fact that they bully me for 4 hours and I'm crying like a baby on the video. You ignore all of that. You didn't condemn that. But you can go the next day on Facebook to condemn gay people. Hey! I'm dreaming. You can go the next day on Facebook to call people gay and ask the whole community to join you, condemn that because the gay people are bullying. This is why I'm rage. Guys, listen, I'm going to go. I'm tired talking. You come to YouTube today, after you watch this group of people bully me, these two Gambian women bully me 2 hours, 4 hours in the interview. Continuous bully the whole 4 hours. I'm crying. You watch it. You didn't say nothing. Okay? The next day you come to their YouTube channel, do video with them, go join the live, tell people how you want positivity and da, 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 this year we have to be positive, whatever, and just da, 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 you don't like drama stuff, whatever. You know, just you guys, that whole video was to gaaruwaale me, like I'm the drama queen. I know it, you know it. That's why you do that video. It's not because you're positive. All of you that was there, especially the Gambian people that are there, especially the one that was bullying me and you yourself. You know yourself. So, listen to this. The day after you went on Facebook, you that say you don't want bully. That's why God exposed you. You know, I always say that people, how hard it is for us to get this. Whenever we are doing something that is not genuine, God is going to expose us straight away like that. You don't know this? You don't know it. Me, I know it. That's why I'm different. So then you went the next day on Facebook. Then you talk in Wolof. So maybe the Americans don't know what you're saying or what. Then you condemn all the gay people. All the people that you call gay in our community. And then you say that us, the community, have to come and join you to fight and end them and take them off Facebook. Because they come into Facebook to bully women.
And this woman that they have problem with is you and other women who bully this successful woman that is in your career. And we see how you guys bullying her. So you think we're mad. We know you're not condemning them because you call them gay or they look like gay. You're condemning them because they support this woman whenever you guys attacking her directly or indirectly. So you're gonna have her haters to come and join you on this condemning these gay people or whatever. This woman haters will join you for that. People that love her and know that you guys are hating her and these people supporting her, that's why you're hating on them, will not, and I am not supporting it. I'm not condemning no one. Go and condemn them. You'll find them there. That's why after you condemn them, they make a video for you, insult you over 1 hour, especially this particular one that you were condemning. I was like, very good. Very extremely good. The best new year in the world. Now, your daughter or your sister or your whatever, your good positive sister that you went on her YouTube channel after she bullied me 4 hours the day before. You went there talking, laughing, ignoring the fact that she bullied me. Now she's gonna enjoy that video too, yeah. That video that they did for you that is on YouTube. I just finished watching it, laughing, dancing all day. Me, I'm not gonna pretend that I'm Amie Jobe. I was dancing like awesome. Awesome. Laughing. My son is like, "What happened?" I'm like, "Don't worry, Adi, you don't know. You don't have to know. It's some Gambian stuff." He was like, "Okay." So I hope she will enjoy that video, watching your entire generation insulted. You and the gang of the group of people that you call there to insult him, call him gay and bully him and the rest of the people. Now you're gonna enjoy the video that he did for you guys. It's on YouTube. Go watch it. Some of you saw the video. It's on Saro's channel. And then you yourself, I'm gonna tell you this before I go. You are going to enjoy that video. Just like you enjoy the bullying video that your Aji was doing to me and you're watching her instead of condemning her. She bully me. After she bully me, you still did not condemn her. You went to her YouTube video the next day. You didn't tell her, say sorry to what you did to Amie Jobe in the video, people to see it. People was gonna respect her. It's not for me that if she apologized how she made me cry, her and her friend, even if she's faking it, she was gonna make people to respect her. A lot of the Americans are done with her because of this. Look at the comments. They cannot see, they cannot believe this insane behavior from her. After she's pretending that she have a positive YouTube video this whole time. That's what she always pretends she have a positive, good, loving YouTube channel. She's like, "I'm here to da, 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 to bring us together, us Americans and Africans, da, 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 like a good person." Is it not a good person supposed to do that? Bring Americans and Africans together, whatever you call it, you know. And then 1 minute later, she shows the whole American who she is. All the Americans are like, "What the hell, man?" They're crying like a baby instead. The Americans were crying in the video with me instead of my own Gambian people, guys. And when I saw that, why I couldn't cry 2 days, it's not because of the way you guys were bullying me. It's because how I know that a lot of children will continue getting married and be suffering in this world because human beings are wicked, especially Africans, especially Gambian human beings. If you're not too wicked to child marry your child, to rape and touch them, or just ruin them, you are so wicked like the person that is doing it. That's why you're happy that it happened to people, you're bullying them. That's what that video is showing. That's why I have the video here. I will never delete it, even if you pay me 1 million. So, have a good new year. Enjoy that video that this person you're calling gay did for you. These people you're calling gay, they did videos for you. Enjoy those videos, just like the way you enjoy the bullying video that you did for me 2 days ago. Sorry, a few days ago. And the other video you guys did after that, laughing at me, calling me negative, doing your fake positive video on your YouTube channel. Now you have the real video of the year. Very good. You will know that me, Mam Jarra Buso is my grandmother. And Ibra Njai Kamil is my grandmother too, grandfather too. One of my mom uncle, he's called Ibra Njai Kamil. Because the way he can read the whole Kamil in 3 days or 1 day, something like that. I'll ask my mom again, one night. And his whole life is just to read Kamil. He doesn't eat, he hardly eat. So if you see me jumping a break because of the stress I've been through, and you know it, you think I come from a crazy family. Me, my family is poor, but they're very religious and good. That's why I cannot hate my mom. My mom, the only downside is with bringing us up is the child marriage that happened to her. And the effect fall on us.
And it happens to us too. But it's not my mom is wicked or da da da, or my mom family is useless. No, my mom family, they don't have money nak. But they're very religious. Go to Fass Chaaxo. Go to Medina Serigne Mass to find out my mom family. My mom family. Before you find a break. You think you can bully me and ñaawal me and I will sit, go to bed, cry, and you guys will be happy. The best one year, the best new year for you, you see? After you bully me, God punish you. That's why you went and bullied the people from nowhere. You calling them gay, make a 2 hours Facebook Live for them, bullying them. 3 or 4 hours, I can't remember. Long Facebook Live bullying them. People calling, bullying you, gang up. Just because they don't let you bully this other woman to death. They protect her. That's why you hate them. You don't hate them because they're gay. Find a break. I'm going. Enjoy your new year now, yeah. Shall we? Very good. Let me play a song. Me, I'm not gonna pretend. Me, how I feel is how I tell you. You don't like it, sorry, but I'm not gonna pretend. I'm very happy with what's happening. Extremely happy. Extremely happy with what's happening, guys. Anyway, let me play my nice song again before I go to dance this wonderful song. And I'm gonna go and cook my benachin, my children's favorite food, benachin, and enjoy our new year. Good new year for everyone. Happy New Year, guys. No. This laptop, this iPad is not very clear because it's my daughter's iPad I'm using, guys. I know. We have to know how to address it, but we all jumping off a barrage. The people that claiming to be professional are worse jumping off a barrage. This is the problem. And then they're ganging up to bully me when they're worse than me. Thank you, sis. Happy New Year, guys. Sa kanam ba gannaaw. Ting. Teng, teng. Sa kanam ba gannaaw. The best New Year ever. Sa kóllëre fu mu la féete. Sa kanam ba gannaaw. Mbaay ñëwal. Sa kóllëre fu mu la féete. Sa kanam ba gannaaw. Mbaay ñëwal. Ah, cum. Kendeng, kendeng. Hi. Absolutely. No fake friends. Oh, you're back, sis. Child marriage is not Gambian culture, but do it. And now it's normal in the part of the Gambia. I don't know whatever the hell you're trying to explain. Child marriage is not Gambian culture, but do it, which is what they do it, because it become normalized. You have time for all this but and because. Because you're not child marriage yourself. Nothing else. That's why you have time for all this but and because. How amazing that you guys have the time and energy for all this but and because, instead of focusing on how to help other children that is going child marriage or underage marriage. I have three new victims coming. One got married at 13, one got married at 15, the other one got married at also 15 or 14. Find a break, Youssou Ndour. This your song might demonetize my video.
You have time for talking about is Gambia culture or not? It's not Gambia culture. So your grandma didn't do it? You from Gambia? Your grandma was not married underage and or choked, and also to a marriage that she didn't love. Very small amount of Gambian people who their grandmother is not married underage and also married to the man they don't love. Like these three victims that are coming up, three or four victims that are coming up next week. Watch, you will hear them, you see them. A lot of them are Mandinkas, one of them Jola. You hear them, you see them talking with their children and the stories they've been through it. This is just small amount of people. The amount of people I'm gonna put on your face every day from now on, hence you say it's not happening. Watch, you're dealing with Amie Jobe, do you? You will know, you watch. Something that happened to your grandma or your mother. The practice stopped from your grandma or the practice stopped from your mother. Instead of you knowing that you are lucky that this stopped from your grandma or your mother, but other people that are not lucky is continuing. Instead of you focusing on those, you're busy saying, "It's not my culture, it's not from me, it's not from my culture, we stop it from my grandma, it's not my culture, we stop it from my grandma." Yeah. Like a mad 1-year-old. Because you're so rude and self-centered. You only trying to show the world that you're perfect, you come from a perfect family. Since when is your family perfect? Thank your grandma, by the way. Thank your grandma. If not, your entire generation would be talking in this tone. But what I don't understand, what amazes me, especially in this last, this issue, that this bullying, from this interview that you guys bullied me until now, some of you that still condemning, talking about how it's not from your own part of the culture because it stopped from your grandma or it stopped from your mother. What amazed me is how cool and idiotic and wicked you guys get. This is beyond just you seeing calls from Africa trying to work with me, and you are trying to imagine Amie's life in the next 10 years if she's still alive. She's gonna make it, maybe this project will make it. You picturing that and your heart is frying some eggs. This is more than that. Honestly. Because no matter how much you picture that, you should also picture the victims that are dying, that you know I will help, that you already see me helping one. And you know, I mean, all these years that I do so many videos to condemn people that bullying people, helping them. So you know, at least, even if you hate me, you know that I have a heart to help, do you? Because I've seen life and pain. So even if I don't want to help, I will help. It's in me, I cannot help it. That's why I'm always in trouble. Because the way I'm condemning our men on their bad behavior, condemning our community like no one ever seen. But because you're so cool and proud and rude and don't understand life, whoever you guys are. I mean, when I say you, I don't mean you community. I mean all of you guys that think like this. You think that you only have to focus on trying to tell people how you're so perfect and you come from a perfect family. You don't. If you come from a perfect family, you will try to bring more perfect family. You will focus on how to bring more perfect family instead of focusing on selling your agenda, telling the world how you're perfect. You're not perfect, that's why you're doing that. Perfect people don't do that. They don't have time for that. They're just busy trying to find out more imperfect people that they can fix instead of trying to busy telling people how they are perfect. You're not perfect. Even if you are not child married, like I said before, your aunties, cousins, your mom aunties, cousins, your grandma families, if you have family in Gambia, they will be child married. They will be underage married, and they're suffering from it now. If they're not underage married today, they've been underage married 2 years ago, 3 years ago, and they're gonna be underage married. Their children will be underage married. And they're suffering the pain. Even if they're underage 10 years ago, 20 years ago, they did the underage marriage, 30 years ago, it's still haunting them like it's haunting me still. That's why you're calling me depressed. And they have children who are uneducated, hopeless, gonna repeat this mistake. So instead of you busy telling the world how perfect you are, because you're not perfect, that's why you're choking people you're perfect. Then busy fixing the people that are not perfect instead of bullying them, calling them depressed, mad, and telling them to shut up. You cannot shut me up. You can go to America, buy a gun and kill me if you wanna shut me up.
Never. That person that will shut me up about this is not born yet. I've been shut up about it all my life until 4 years ago when I start talking. And you keep bullying me until now I learn how to take all kind of insult. 40-year-old sitting here. And you telling me to shut up and calm down. What a joke. Anyway, enjoy your new year, guys. Enjoy your videos that the people did for you after you did your video for them. Just like you enjoy your video that you were bullying me in. Thank you for watching. I'm gonna see you guys again soon. So, thank you guys. See you guys again. People who think child marriage is not happening are ignorant. Exactly. Tima. This Tima is one of my warrior supporters there. I always see her name there. Sad. She was so sad when people were bullying me. Sorry, guys, you know, when you're emotional or sad about this. Me, I'm used to this with my community, to be honest. They've been doing this to me for years since I start talking. I am not seeing that it's not, maybe you mean saying it's not happening in our society, but what is the cause of it? You know the cause of it. Why should I have to tell you the cause of it? You don't know the cause of it. It's different reason. Poverty, religion, culture. These three things are the reason why it's happening. Some people do it not because they are poor, it's because it's their culture. Like a lot of people, like people like the Sarahule, the Fulas, and you know, like the Fana Fanas as well, and just other people also. Even the Mandinka, a lot of Mandinkas in Tanje, they married very young, like either in Tanje or either from Bolonkono or this other Mandinka villages. They come, they bring them to Tanje to their husband. Some of my neighbors in Tanje. And a lot of them, they still do child marriage. They don't love the man. It's just like the man is their cousin or something, something like this, and their parents arrange it and just give them. And they're suffering there. And you're telling them to shut up and calm down. Ay, why? What a joke. Anyway. You are missing the cause of child marriage. Most time, if it is older men, it is for money. Not always. Not always that is for money. If it is between families, then it is strengthen the bond or keep wealth. Yeah, it can happen like that, but it's not always for money. Most of the time, the people do it like me, the man, the old man that married me, it wasn't for money at all. When the people that marry my sisters, it's not for money at all. They hardly give nothing. Because I asked my mom, the last time I asked her about how much this man give me, because I'm trying to write my book here. I got a writer and everything. I'm ready to write it. And then my mom, I asked her, and my mom said to me that it was like 2,000 dalasi that he give. But I even doubt it. I'll ask her again and again and again. Because I think maybe my mom just don't want me to say that you just give me this man for nothing, for no reason. So maybe, I don't know, but maybe I'm thinking, why am I thinking that? I don't know. But my mom said that it's 2,000 dalasi that this man give for the can. It's called can. For when you want to marry someone, like in my culture, it's called can. You give the can. But normally you pay more can if the person is a virgin than when somebody already find a marriage or like knows whatever. I don't know. But this is long time ago though. 2,000 dalasi was money. This is like over 30 years ago. This is like when I was 8 years old. 8, 9. I was definitely 8. My mom was saying 9 the whole time, but it's 8. Simply because when she confirmed how much I waited 3 years before I went to the man, and I went to the man when I was 11 for so. So that means I was 8. But yeah, a lot of people do it. Some people do it for money, but some people do it just because they think maybe the child is gonna get pregnant if they leave her, because they see other girls getting pregnant, or they see her talking to one boy. You know how when you're a teenager, sometimes you're like a boy. The moment they see you like a boy, they're just in a hurry to give you away before you get pregnant. Yeah, teenage pregnancy happen too. It happens abroad and everywhere. And Africa don't like it. One woman in Senegal killed herself, killed her daughter, her heavily pregnant daughter. I did a current affair in it a few months ago. She did that just because the daughter is pregnant, you know. I don't know whether she was 17 or 18.
And she get pregnant, and she was so embarrassed, she said, for the daughter getting pregnant. So she strangled her to death in the bathroom. So this culture is so strict and insane. I know, but you still cannot just child marry your children or underage marry your children with the man they don't love. Most of the time, the man beat them and trouble them, and they're gonna just suffer there. They're still suffering. Wait till you hear from these new victims. They're just suffering. The man just neglect them and don't care. And they're gonna have a lot of children with this man, and the man will not do nothing. He doesn't care. He doesn't even care. Most of the time, these men don't love these children. They just marrying them because they look young and cute and they can enjoy a young woman. They don't want an old woman or the woman who is their age. They hate it. A lot of our men hate a woman that is their age. Anyway, you guys already know how sickening this culture is, and you have time to talk about, it's not from my part, it's from that part, so let them die, I don't care. You're just saying that, telling the whole world how insane you are. But anyway, like I said, you guys enjoy your videos that is made for you. So enjoy just like you enjoy those videos that was bullying me for 4 hours. And you're not saying nothing about it, you're not doing nothing about it, even though you claim to be some fake perfect person and fixing people or whatever you call it. Anyway, me, I'm just gonna enjoy my food, cooking, dancing in the kitchen, and that's it. Take care. Have a happy new year, guys, and see you again soon. Thank you for watching, guys. See you again soon. I cannot read all your comments. It's too many comments. Men are looking at you guys about everything you guys are doing. Guys have to think about your future children and husbands too. That's true. Me, this man that I'm talking to, he knows me. He knows how much I am too hot with my culture and how much my culture is bullying me all these years and how much I find a break with them all these years. So he watched me, he knows it. He knows my culture himself. So anyway, I know a lot of our children watching us and we have to behave, but a lot of our children watching us and they're just like, whoa, what? What kind of community is this? But they will never do anything like this. Well, me, my children will never be involved with things like this. So don't worry. They can't even understand it and they can't get it, and they think it's insane that people are doing like this to each other. And they know their mom. They know who their mom is. So they know that their mom is trying to fix the community from day one, and people bullying her, making her more miserable, and she's going crazy. They know it. So not that they're gonna come to Facebook or YouTube doing this. These children are born here. They're from here. They will never get involved to this ridiculous, insane sickness that is only African mentality to do. So don't worry about it at all. But anyway, hopefully the community will get better. Let's pray for that, shall we? But saying that these people are the mad one, or this particular one is the mad negative one, just because she's uneducated and she's child married and traumatized, is not what I'm gonna watch. You all are sick then. That's why you're doing what you are doing. That's why you're going bullying people, calling them gay in Wolof, bullying them. Now enjoy the video they did for you. And goodbye. I'm not fighting no one. Don't you ever call the Gambians to fight with you, to fight some gay people or whatever you call it. Go and fight them. You know why you don't like them. No one have problem with no one to attack them just because they're helping someone when you guys attacking them or whatever. Why not I call her? Why should I call her when she was bullying me for 4 hours, watching me cry like a baby, and they continue to bully me, her and her friend? She doesn't know that she hurt me. She doesn't know how to call me. When she was calling me on Facebook to help her to monetize her YouTube channel, did I tell her how to call me? When she was calling me on Facebook to help her to make her have 1,000 subscribers so she can get monetized, did she don't know how to call me?
She was calling me. There was a day she was calling me when I was doing that idiotic video for the Negropean guy a while ago. The first idiotic video I did for the idiotic him. When he was saying that the Gambians, they should apologize to this other woman who wanted to deport Art. I said, you just want to mix the Gambia. They should apologize to this woman who wanted to deport Art. She said that when people find out that Art was, this idiotic Negropean guy said that after he find out that Art was doing the scamming thing. Then he made a video after a couple of weeks or something after that. You know, he's worse. He's another Amie Jobe, but worse. He's like really evil and just looking to mix people and create. You already know him. So he made that video saying that I think the Gambians owe this person an apology who wanted to deport Art. What apology? So he's talking about someone like me who was saying that Art shouldn't be deported because no matter how bad Art did, Art shouldn't be deported. She was talking in a bully way, but what she's saying is the truth. Everything she said is just she was saying it in a bully way. And because she's not from there, she's American. She's not born there. She's from there, but she's not born there. It's like me now when I go back and I'm talking, trying to condemn child marriage in a bully way, telling them, "You guys are so stupid. You guys are so stupid. Why you child marrying your children? Look at you, you know." Are they gonna listen to me or they're gonna just say this woman, just because she traveled now, she come back, she thinks she knows better, she's bullying us? So this is why we were saying, see, for me, this is why I was against her. It's not like what she was saying is not true. And I keep saying this the whole day, the whole time, anytime I did video for her that time. I keep telling her, it's not what you're saying is wrong, but you're bullying. And you also have to understand some of the culture is happening because of poverty and just how that country is. So you can fix it, but not like this. You're gonna make us enemy, us and you guys. But now I know why the Americans were supporting her. You know, I used to be angry. I used to say, "Why is Art having so many likes?" But now I know why the Americans were supporting her, and I love it. Because the Americans, they're all about as long as what you're saying is the truth. I saw a lot of them commenting, "She's telling the truth. You guys are busy fighting her, she's telling the truth." And then I was hurt by those comments and those likes. I used to tell, "Why you guys are so evil, supporting her, insulting us?" I used to be so sad. But now I know it when they see these people were bullying me and they all on my side, telling them that doesn't matter what Ami said. If Ami said it's my culture, it doesn't mean you. She said it's my culture. It's her culture. And it's the culture, a lot of tribe doing it in Gambia. So it is a Gambian culture even. And why are you focusing on that instead of just finding these children and saving them and finding the victim that are suffering from the pain and saving them? When I saw that, I'm like, ah, so these people, they're all about as long as what you're saying is the truth. They're not like looking for petty excuses. And I hear them saying, "You guys looking for petty excuses." They used to say that to me, you know, and I used to be like, ah, these Americans, some of them are so rude. What do they mean? But now I know what they mean. I'm like, ah, awesome. I love it, guys. You are right, to be honest. I don't like to look for petty excuses, to be honest. My country, my culture know me because my culture dealt with me from my young age. So that's why I'm too forward with my culture. And I try to not be on no one's side. Okay, they know me. That's why I have a lot of haters in my culture. But it's just when Art was doing that, and you guys, a lot of you guys were siding with her just because what she's saying is the truth. I couldn't get it. But now I get you. I get you guys, brothers and sisters. I get you very well. You are right. Even if Art, what she was saying, and for me, even though I didn't get you, this, I was lucky about Art stuff because listening to this, even though I didn't get you then, I was still angry thinking you shouldn't support Art. Still, when people want to deport Art, I say, no, Art cannot be deported for this because Art, what she's saying is true. And my culture, we condemn each other worse than Art. We insult each other on Facebook worse than Art, and no one is deporting us. So why do you have to deport Art? That's wrong. So I was taking side for Art, even though I didn't know that this was gonna pay off one day, that I'm gonna have my own Gambians bullying me and you guys gonna gang up and support me. You know, life is actually a miracle and it just, it keep going a circle. But always stay on the true side of life, because when you stay on the truth, no matter how painful it is, just be patient. It will come back, chop, until you see all the results. This is how this whole thing played, guys. So anyway, back to why I'm talking about this.
So when the idiotic and Negropean guy was doing the video saying that the Gambians own this person an apology, he wanted to deport Art, I did a video, I was very angry. I said, "Your video is so hypocritical. You are an idiotic person. You shouldn't do this video because you're trying to mix the Gambians together. Because you know I did not see any other person. I am the only Gambian YouTuber who stand here and said Art is not gonna be deported, no matter how much I disagree with her. So if you say that the Gambians own this person apology for when she wanted to deport Art and you didn't agree with it or whatever, then you're talking about me. So why should I not have right to respond?" And then Aji was calling me on that particular video saying that I shouldn't do the video, da, da, da. The other woman called Sammy was calling me. I have to make this clear. On my Facebook. They don't have my WhatsApp. So I block. I said, "Don't call me, guys, I'm talking. If you call me, you're gonna cut my call, my video," because I was using my phone and they still keep on calling me. Some of you remember that I deleted or private that video, but some of you remember that night, yeah. And then they still keep on calling. Then I blocked them both. After the video, I unblocked them. I unblocked Sammy, I unblocked Aji. Sammy get back to me and continue talking to me. After the video, she talked to me about inviting me to her channel and stuff like this. Okay? She just, like, she went on Facebook and she found out I block her, I unblock her or whatever. She continued talking to me. Then, until then, Aji never call again. But Aji know when to call me if she want. Aji know that I have Instagram. Even if she go to YouTube and I block her, which I done, I unblock her. Sorry, Facebook, which I done, I unblock her that day. But even if she went and she see that I block her, she can tell Sammy, for example, tell Amie Jobe to unblock me. I want to talk to her about the interview. Or she can go to my Instagram, for example. Or she can say in her YouTube channel, even if I block her everywhere, she can say in that video that she did a day after she bullied me for 4 hours, her and her friend. That fake unite, put together, whatever, jump her, but what we've been through to 2021 video that she did. She can say there that, "Amie Jobe, I just want to say sorry for the interview that you had with Sammy, that I was bullying you to 4 hours, me and this person. I'm so sorry. I don't mean it like that. A, B, and C, that whatever. Because you definitely did me good. You don't deserve this from me. When I was opening my YouTube channel, when I was looking for 1,000 subscribers, I contact you to help me reach it, and you did. When I was looking for how to monetize my channel, I contact you and you helped me. So I shouldn't do this to you on this YouTube." If she say that I was gonna respect her, the other viewers will respect her because they know all this. She said it in many videos that I help her to reach 1,000 subscribers. I help. She didn't mention I help her on monetizing, but I help her with that too. She called me how to monetize. I explained to her. My child here is my witness. He couldn't believe it when I told him what she was doing to me. Even if I block her everywhere, for example, she should have said in that video that she spent over 2 hours in that video talking about people coming in the video. She's talking about how to bring people together, how to unite, and how to be positive, and what we learned from 2020 when you just bullied me 4 hours 2 days ago in something big like this. Someone who have a child marriage trauma. What kind of positive jump her break video was that without, you know, and ignoring the fact that you bullied me 2 hours ago? And the person come joining the video, talking, laughing like nothing happened. That's why when she went the day after to make the jump her break wolof video on Facebook, calling people gay, asking the Gambia to attack the gay people, that's why the people attack back. Worse video. And they're right here in the YouTube. Go and watch it at Saro's channel if you want. It's called Saro's channel. You will see the attack back video. So some of you know exactly this video that bring the attack back. Go and watch it too. But it's Wolof. It's also on YouTube. Thank you guys. Have a good new year. See you again soon. Now I'm going to call my darling so he can see my makeup, and I'm gonna cook my benachin. See you guys again soon. You know me, I'm poor and I'm uneducated and I'm traumatized, like they said. So they shouldn't take anything I said lightly and finding courage. Or they can if they want. They did not say I'm nobody and I'm traumatized and I talk a lot and I'm mad. They are the good professional, good holy people. Good luck to them then, they're lucky. But let them leave me alone when I'm fighting for other people to come out like them so they can be perfect without child marriage and lack of school and whatever.
This thing they're insulting me with, when I'm fighting it, if they cannot help, they should just zip instead of bullying me with it for 4 hours, thinking they will get away. They will not. That's why God make them make this video. That's why God make them make this video, because this video is gonna pain this person that was bullying me. Because she is very close to this person, as she said, if she mean what she said, that she love this person and that this person is her role model, da da da. This person that they bullied, that was bullying the gay people, the people that she called gay. So this video, I am sure this particular Aji is not gonna enjoy it like the way she's watching the bully videos she did for me laughing. I am sure she's not gonna be watching this video happy laughing if she mean what she said, that she loved this woman. So you guys, good day, enjoy your new year. See you again soon. Bye.